ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Waaw, bismillah.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Moussa.
Waaw, cheikh bi, siyaar nen la.
Macha Allah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah, ñoo ngi sant Yàlla de. Ñu sant Yàlla bu wër.
Alhamdulilah, na nga def ci yitte yi?
Ah, sawa sawa, ñoo ngi si kaw di muñ ak moytu rek.
Waaw, tey xaw ngaa guddee de moom.
Yee, tey dama biddanti, dama biddanti. Billahi.
Ah, d'accord, sant Yàlla.
Tey moom dama xaw a biddanti daal. Liggéey bi moo wàcc nii tëdd yéex a tëdd nii, yéex a yeewu.
Waaw, macha Allah, sant Yàlla.
Mais bàyyi na ngi si jàmm.
Ah, dëgg la, macha Allah. Waaw, ñu ngi sant bu baax kay. Maa ngi lay envoyé message sànq sax, mais xam naa déglu ko.
Ah, yee yee yee, dëgg la kay. Ah, man de
Macha Allah.
cheikh bi, comme ni mu koy waxee saa su nekk rek.
Waaw.
Man damaa jommi. Parce que Ah, parce que yoonu Yàlla gi kat daa mujjee metti de.
Ah, ci lan?
Diine gi daa mujjee metti, daa mel ni nii.
Yoonu Yàlla kay Ay de, yoonu Yàlla moom méttiwul, xanaa yi ci nit ñi di dugal mooy métti kay.
Ah, doy na waar, doy na waar, parce que comme nu ma ko waxee bu njëkk ba, nit ñi sa waroon nañu uti xam-xam ak jottali xam-xam bi ak jàngale xam-xam bi, wante léegi xam-xam bi daa mel ni xaste ak nëbb ak daw la gën a nuru de. Gaa yi ñemewuñu ko de.
Waaw, mais xam nga loolu nag li ko waral jafewul de.
Mhm.
Maanaam li ko waral mooy dafa am lu fi nekkoon lu jiitu. Nit ñi dañ leen daan wax rek ñu gëm dem toogi.
Mhm.
Mais dañoo toll ci jamono boo xam ne nit ñi dañuy vérifier li ñu leen di wax. Nit ñi aussi dañ leen di laaj ay preuve.
Ah.
Suñ demee nag ba toll ci jamonoy preuve, toll ci jamonoy dëgg, ku amul ay preuve moom doo mën a def lu dul daw.
Mhm. Mhm.
Ndax affaire bi dëgg-dëgg réellement foofu la nekk. Maanaam jamono bi ñu toll mooy jamonoy preuve, jamono bi ñu toll mooy jamonoy dëgg.
Mhm.
Maanaam ñëw nii rek, loolu benn nit mës sama ko wax, mu ne ma yow dafa am benn mbir moo xam ne maanaam loolu ci yow lañ ko jëlee. Ma ne ko loolaan la? Mu ne ma ñun bu njëkk ba su xew-xew amaan dañuy dem rek jël suñu sër lal, gaa yi sottil ñu, ñu jël lépp gàddu dem. Mais mu ne léegi suñ dematee ci xew-xew su gaa yi di wax, balaa ñuy gàddu di dem dañuy tànn,
Mhm. Mhm.
xool li ñu xool li ci wér ñu bàyyi ko fa, li wérul ñu jël sànni.
Billaay.
Léegi nag nit ñi suñ demee ba yegg foo xam ne nit ñi doyloo tuñ nga wax leen rek ñu jël dem, waaye li nga leen di wax dañuy xool ndax lu wér la wala lu wérul.
Mhm.
Ah, loolu nag su boobaa moom képp koo xam ne la nga yor wóolu woo ko moom, ah, faaw nga xool na nga koy doxalee nag.
Ah, doy na waar de.
Loolu moom du yombee noonu.
Comme de bëri na si dëkk bi, comme nu ma koy waxee moom.
Loolu nag moo jur loolu nag moo jur problème bi.
Ah waaw, moom la de, parce que Yàlla bind teg, nit ñi daal di romb bindum Yàlla dem topp bindum ñeneen. À un moment pour layal wax gi day xaw a doy waar, day jafe, moo yóbbee lii lépp, moo yóbbee lii lépp.
Waaw, parce que tamit loolu lañ fi indi woon. Maanaam soo xoolee comme ni ñu ci doon waxtaanee keroog, téere bi Yàlla mu ngi fi woon.
Mhm.
Mais téere bi Yàlla bi mu fi nekkee nit ñi dañ ko daan jàng di ko mokkal, daanaka foofu lañ ca yemoon ak di ko bind.
Mhm.
Suñ ne dañ koy tafsir sax, maanaam demuñ ci alquran directement ngir xool alquran li mu waxal boppam, mais dañuy dem ci yeneen i téere yoo xam ne ay nit ñoo xam ne presque soo xoolee ay 13e siècle, loolu su ma xool 13e siècle, ay 14e siècle, 15e siècle presque lañ doon dund, wala ay 13e siècle peut-être.
Mhm. Mhm.
Maanaam bind ay téere di wax ci alquran. Xam nga su ma bëggoon a xam ci El Hadj Moussa dara, ma dem ci El Hadj Moussa mu wax ma ci boppam, ak ma dem ci nit mu may wax ci El Hadj Moussa, nit koo xam ne moom day ñëw ne soo duma kii dem nañ ci bokkut ak nag nga dem ci aaya ba moom mu waxal la boppam, nga dem ci téere ba mu waxal la boppam la muy wax ci boppam.
Mhm. Mhm.
Ñaar yooyu dara boolewu leen.
Léegi nag
Gars yi nag soo xoolee loolu mooy problème bi.
Léegi nag comme nu ma koy waxee rek, wax gi daa jug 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 ba démb sax am na seen benn tappalekat bu fi dugg tourné. Xam nga rek ñoom noonu leen mel, comme nu ma koy waxee saa su nekk. Voilà, du ñu ñemee tontu, du ñu ñemee wax, mais du ñuy dem créer ay page. Yaa ngi comprendre, laqatu si ginnaaw page yi. Voilà, wër di dugg si suuf di la ruube. Xam nga, ak i xumba ak i jéem a distraire wala xam nga yóbbu la de l'autre côté quoi, pour jéem a def faux cri quoi, yuuxoo beneen ko pour que nga mën a déconcentré wu. Dugg fi nuy wax bay wax si ñaari ràq yi. Mu dugg léegi moom daal waxu ñaari ràq yee ko sonal affaire yi andi, mais moom si boppam si ay tappale la doon défendre waxam. Léegi nu wax ba nu ñëw ma génnee ko 1585 bi nuy wax di expliquer ba fu Yàlla di waxee nombre ràkk yeeg expliquer ba ma naan ko xam nga waaw jox na la ñaar ñaar yi, xam nga juróom-ñaaru ñaar ñaar yi di ko expliquer. Mais moom problème mu juróom-ñaar yi nag loolu la mënul dugal si boppam ba mu tourné mu daal ne non xam nga juróom-ñaar yi commencé xam nga rek bëgg jël affaire bi ab kaañ comme que affaire bi moom si boppam jaaxal na ko. Man nag comme que sama alquran tamit du ma ne sori na sama jàng sori man mën naa ne culture générale laa am, mënuma ko woon a expliquer tout au bout nu mu demee parce que man si boppam ñi ñu bëri laa mel damay jàngaale tamit lii lépp dama koy gis nii si yoon bi di si biir jàngaale. Mënuma ko woon tamit jëlijee yóbbu ko xamal ko ni ko wax gi daa am fu mu tàmbale parce que aaya boo gis daa am départ, aaya daa nekk lu naan continuité day am si sa donc lu si bëri soo ko bëggee comprendre il faut que nga xaw a am foo dellu pour mën a comprendre. Mais démb daal en grosso modo noonu leen ko duggee ma bàyyi wax googu noonu mu toll. Mais man daal am naa ab yaakaar, voilà, am naa ab yaakaar te lii maa ngi koy woy waa axlu sunna, voilà, am naa ab yaakaar nag dinañ ñëw si tontu yi quoi, waaw dinañ ñëw.
Non mais xam nga julli moom, El Hadj Moussa, yàgg naa ko wax, damay wax ne ñoom en réalité ñun suñuy wax ci julli ñoom waruñ cee wax. Parce que li waral waruñ cee wax déjà ñoom dañoo gëm ne li Yàlla waxal boppam ci téereem wérul. Yàlla dafa wax ne téereem bàyyiwu ci dara, téere bi téere bu leer la, téere bu mu détaillé, téere bu mu détaillé la, téere bi ab leeral la ngir bépp mbir. Léegi ñoom julli dafa am lu ñeen ci jàngaloon bu yàgg. Ñoom julli dañ leen a jàngaloon ne maanaam yonent bi moo fi indi julli. Ñu ne yonent bi moo demoon ci asamaan dem jëli julli, ñu naan ko ay 50 julli, ñu koy wàññil ba mat juróom bu ñibbisi. Loolu la ñu gëmoon. Te alors que loolu dara wéru ci, parce que julli dafa bokk ci li ñuy wax millata Ibrahim. Yonent bi soo demee ci alquran Yàlla da ko toppaloo millata Ibrahim, dana ko wattabaa millata Ibrahima xanifan wattaxaza allahu Ibrahima xalila. Millata Ibrahim nag mooy loo xam ne soo ca demee foofu ngay fekk julli, koor, azaka, aj, ndax yii yëpp Ibrahim ak i njabootam dañ ko daan def. Même ñun bi ñuy wax ci julli en 2018, aaya yi wax ci loolu moo xam ci Ibrahim ak njabootam, moo xam ku mel ni julli ci ku mel ni Zakaria, julli ku mel ni Mariam, julli ci ku mel ni Moussa, julli ci ku mel ni Isa, yooyu yëpp dañ koo indi ci alxuraan aaya yi nga xam ne mooy wax ci loolu. Ñoom nag loolu nag da leen a bett, parce que en réalité ñoom jàppoon nañ ne ni ñuy julli amul benn problème. Te dama leen di wax ne waxuma sax jëmmi julli ca boppam, mais déjà même ñoom ni ñuy jàppoo kese, jàpp la, xam nga li gën a simple mooy waxuma sax julli, mais balaa ngaa julli ca boppam da ngay jàpp, n'est-ce pas? Dama leen di wax ne leen yéen ni ngeen di jàppoo sax wérut. Te li gën a garaaw nekkul ne wérul wérul ni wérul, parce que Yàlla dafa jàngale jàpp ci alquran. Mu nekk surat 5 verset 6. Yàlla na mu jàngalee jàpp ci alquran, soo demee ñoom ci seeni propre téere ba ci téere Buxaari na Yàlla jàngalee njàpp mu ngi fa, ñu ne yonent bi ci boppam noonu la daan jàppoo.
Léegi dama leen di wax ne leen xanaa kon yéen da ngeen a bëgg a wax ne yonent bi moom dafa amoon ñaari façon jàpp, da doon jàppoo yéen ni ngeen di jàppoo, di jàppoo li Yàlla digle. Te ñoom tamit ba tey jàpp loolu maanaam julli li ci aju yëpp damay xam nga am na débat bu ñu defoon ci DTV. Waa jooju soo seetloo ci fin wu débat bi li aju ci julli, maa ngi koy wax na ko ay détails julli, maa ngi ne ko même suñ ca demoon it doo ca sori. Parce que lu tax ma ne ko suñ ca demoon it doo ca sori, parce que Yàlla da koo jàngale mu leer. Loo xam ne da ngay ñëw di ko dépiécer, ñoom li ñu leen jàngal da ngay ñëw di ko dépiécer par lenn, di teg ci suuf, di dépiécer, di teg ci suuf ba nit ñi gisal ko seen bopp. Parce que déjà damay ne wax na yéen jàpp balaa ngeen di julli da ngeen di jàpp. Ma ne leen jàpp Yàlla lim ci jàngale ci alxuraan déjà yéen da ngeen di gëm ne nit ki benn jàpp mën nga cee julli ay waxtu. Te may leen loolu Yàlla da koo dàq ci alxuraan. Yàlla lu mu wax ne yow mi gëm saa yoo jugee jëm ci julli na nga dem def nangam. Ça veut dire que nit ki saa yu waree julli rek dafa war a dem jàpp ji. Ñoom nag dañ naan jàpp lii moo koy toj nangam. May leen njàpp lu toj loolu amul ci diine. Lii waral ñuy wax ñoom njàpp lu toj mooy dañoo gëm ne benn jàpp mën nga cee julli ay waxtu, te may leen benn jàpp kenn mënu cee julli ay waxtu, loolu du ndigalul Yàlla. Yàlla jàngalewul loolu. Yàlla li mu jàngaleel boppam mu leer mooy waxtu wu ne danga ko war a jàpp. Te may leen li Yàlla jàngalee njàpp moo gën a yomb fuuf li ngeen def, moo gën a écologique li ngeen def, te it mu ngi ci seeni propre téere. May leen su ngeen demee ci téere Buxaari xadis 5616, su ngeen demee ci téere Ibnu Maaja xadis 460, di ngeen fa fekk la même chose li Yàlla jàngale. Mii lan? Raxas sa xar kanam mooy li ñuy wax sëlmu, raxas say loxo ba ci say concu mooy kudd, masaa ci sa bopp, masaa ci sa tànk ba ci say doojoor, foofu la yem. Nga xam ne Yàlla lii kese la jàngale ci jàpp. Léegi nag 1587 boobu, comme suñ ñëwee ci wàllu julli ci boppam, balaa ñuy dem sax ci yeneen détail, 1587 depuis 2018 damay wax nit ñi ne leen damaa bëggoon ngeen firil ma ko. Te loolu am na ay seede nag. Depuis 2018, depuis 2018 damay wax nit ñi ne leen damaa bëggoon ngeen firil ma 1587. Kenn nanguwu koo firi. Même biñ demee ci émission buñ doon def, loolu yàggul dara sax, maa ngi koy wax benn nit, maa ngi naan ko même soo demee ci chaîne bi am na ay audio yu fa dugal, maa ngi fii ci fin bi, ci benn bi ci fin bi maa ngi tooñ benn waaye ne ko ah yow keroog waxoon naa la nga firil ma aaye boobu, mais ba léegi waaye ba léegi firi woo ko. Parce que aaye boobu dañ koy daw, parce que damay wax ne aaye bi ku ko ci firi rek daanu, ku firi aaye bi daanu. Moo tax comme da ngay dégg yenn saa yi yéen nit ñiy wax naan sept paires, may leen sept paires amul ci aaya boobu. Ma ne leen xadis yi ñoom ñoo indi loolu depuis 2018 laa ko doon wax. Ma ne leen xadis yi ñoom ñoo indi li ñuy wax sab'ul masaani. Ma ne leen sab'ul masaani du alquran, alquran waxul sab'ul masaani. Alquran lu wax sab'an min al masaani wal quran al azim. Léegi nag ñoom su ñuy wax ni ñuy def dañuy bëgg ñëw fragmenté aaya bi. May leen aaya bi kenn mënu koo fragmenté. Parce que aaya bi soo bëggee mu mat, soo ko bëggee firi da ngay fexe mu mat, parce que dafa am ñaari baat, dafa am ay baat yoo xam ne dañuy ànd. Ñoom nag li ñuy def dañuy ñëw jël benn partie bi bàyyi beneen partie bi. Dañuy ñëw wax ci aaya bi ne wala xadd aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al azim. Yàlla dafa wax, su ma waxee aaya bi, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko jox nañu la juróom-ñaar ak alquran gu màgg gi ci ñaar ñaar yi. Noonu la aaya bi tëddee soo koy firi. Su fekkee nag ci baat yi ni ñu tëddee mooy jox nañu la juróom-ñaar ci ñaar ñaar yi ak alquran gu màgg gi, waaye juróom-ñaar rek alquran gi ñooy ànd. Ndax lu ko waral mooy Yàlla waxul wala xadd aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aani al azim. Yàlla waxul loolu. Yàlla su waxoon ne wala xadd aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aani al azim, su boobaa almasaani bi ak alqur'aan ji ñooy ànd.
Waaye Yàlla dafa wax ne wala xadd aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'aana al azim. Loolu mooy wane ne juróom-ñaari ak alquran ñooy ànd di nekk ci ñaar ñaar yi. May leen léegi nag beneen détail. Baatu almathani su ngeen ca demee, baat bi maarifa la. Soo demee ci deuxième débat bi ñu doon def ci DTV, maa ngi ci wax. Ma leen baat bi maarifa la, du nakira. Soo demee ci français, suñ ne maarifa mooy lu défini la. Mooy dafa am article défini. Muy alif boobu ak laam googu day wane ne Yàlla li muy wax lu ñu xam la, du lu ñu umpule. May leen nag ñaar ñaar yooyu, loolu moo mës a nekk julli ci islaam ci lu jiitu yonent bi ba ci yonent bi ci boppam. Ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko, ci lañ ci yokk leneen. Te ma ne leen loolu yokk googu ñuy yokk, su ngeen demee seen téere yi dañ koy wax. Parce que ñaar ñaari suñ ko waxee mooy lan? Julli gi lan la? Ñaari taxaw la, ñaari rukon, ñaari sujjóot. Mooy ñoom li ñuy tuddee ay ràkka, naka lay demee? Taxaw, rukon, sujjóot, taxaw, taxaw, rukon, benn sujjóot, taxaw, rukon, benn sujjóot. Te yàggul dara yónnee nañ ñu fi, xaw ma kan moo ñu ko yónnee, parce que da ko transféré ci administrateur chaîne bi, ne ko Cheikh Mbacke dama ko déggoon mi wax ci julli, di wax ne julli li ñuy wax raka, benn bu ci ne benn sujjóot la, te kii moom la wax. Te boobu kenn ci seen kilifa yi ki ñuy wax loolu sax mu ngi ci chaîne bi, ki ñuy wax sëñ Mansour Sy borom daara, moom ci boppam moo ko wax. Mu ne noonu la ko nettalee quoi, noonu la ko nettalee. Donte nag comme li may wax, julli moom bien avant yonent bi moo ngi fi woon. Mais ñoom niñ ko nettalee ci seen téere yi, dañoo wax ne yonent bi biñ koy jàngal julli benn sujjóot, maa ma di wax ne Jibril moo ko jàngal julli, ba mu koy jàngal julli benn sujjóot la def. Te ñu ne léegi sujjóot bi Jibril bi mu koy xam sa histoire bi soo ko déggee rek daanaka maam comme loolu seen téere lañ koy bind. Ñu ne Jibril benn sujjóot la def, sujjóot bi nag dafa yàgg lool, yonent bi siggi, foog ne Jibril siggi na, mu gis ne Jibril siggiwut, mu delluwaat sëgg. Ñu ne loolu moo waral ñaari sujjóot ci benn rakk. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Mais julli gi ñaar ñaar yi nii la demee: ñaari taxaw la, ñaari rukon, ñaari sujjóot. Te damay nu wax ne julli fi mu commencé ak fi mu yem, soo demee ci alquran, Yàlla ci boppam moo ko waneel boppam. Soo demee surat 4 verset 102, mu nekk saar boo xam ne soo ca demee, mu nekk aaya boo xam ne soo ca demee bien avant verset 102 bi, verset 101 moo jiitu. Yàlla di wax na: wa iza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min alsalaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru inna alkafirina kaanu lakum aduwan mubina. Yàlla di wax ne, parce que boobu su ñuy dem ci xare, mu ne su ngeen ni dox ci suuf si, du aay ci yéen ngeen gàttal ci julli gi. Xam nga ñoom dañ leen daan jàngal na leen julli dañ koy wàññi soo tukkee. Te ma ne leen déjà alquran amul fenn fu Yàlla jàngale li ñuy wax wàññi julli. Te ma ne leen leneen, su ngeen demee ba ci seeni propre téere, ba ci téere Buxaari yi, seen xadis boobu, xadis 350, li mu xamle mooy julli ki nga xam ne dafa tukki wàññi luñ ko julli, dañ koo mainteniral li Yàlla digle mi ñaar ñaar yooyu. Loolu la seen téere yi waxal seen bopp de. Dañ koo mainteniral li nga xam ne moom la Yàlla digle muy ñaar ñaar yi. Ça veut dire que kon ku tukki dañ koo delloo ci cosaanul julli, ku tukkiwul nag moom lañ dollil juróom-ñaari raka. Te loolu danaa ci ñëw ci kanam. Nga xam ne seen xadis bi dafa wax ne faradallahu salaata xiina faradaha rakaatayni rakaatayni fi lxadari wassafari fa uqirrat salaatu safari wa ziida fi salaati alxadari. Muy nekk ci téere Buxaari, xadis 350. Ñu ne Ndey Aïcha moo ko nettali, ñu ne comme kenn ci soxnaa yonent bi moom moo wax ne Yàlla waral na julli ca ba mu koy waral ñaari rakka ñaari rakka ci ku tukki ak ku tukkiwul. Mu ne nag léegi ñu saxal julli ku tukki, ça veut dire que Loolu wax ñu saxal, waxul kan moo saxal. Munuñu saxal julli ku tukki. Ça veut dire que kon ki tukki la Yàlla digle woon di ñaar ñaar yooyu dañ ko mainteniriral, moom mu koy def. Léegi kan moo ko maintenir nag, ñoom waxuñ ko. Mu teg ci wazida, ñu dolli. Kan moo dolli it waxuñ ko. Ñu dolli ci julli ki nga xam ne tukkiwul. Ça veut dire que ki nga xam ne tukkiwul moom dañ koo dollil juróom-ñaari ràkka. Juróom-ñaari ràkka yooyu naka la demee? Mooy tisbaar ñaar yi Yàlla digle dafa ñëw, ñu teg ci yeneen ñaar. Tàkkusaan ñaar yi Yàlla digle dafa ñëw, ñu teg ci yeneen ñaar. Timis ñaar yi Yàlla digle dafa ñëw, ñu teg ca benn. Gee ñaar yi Yàlla digle dafa ñëw, ñu teg ca ñaar. Te léegi li lay wan ne ñoom seen bopp la ñuy def sax dese nañ koo ñeme. Xam nga lu la koy wan? Macha Allah, waxtaan wi sax lii am na solo, dina tax ñu bëri comprendre, dina tax tamit nit ñi commencé di poser wu ay question.
Ya comme Khalifa Babacar buy laaj, bu doon laaj léegi ñaari rakka yi fan la. Léegi bëggaat na, mën nga koo waxaat encore seen xadis yi ban numéro su demee mu gis ko fa, comme que mu bàyyi sa alxuraan
bi. Loolu kay dama koy wax, loolu dama koy wax xadis 350, xadis 376, xadis 377, xadis 380. Su fa demee dana fa fekk loolu. Te dama lay wax sax am na xadis 377 la yaakaar naa. Gis nga lii ñuy wax ñun ci julli. Taxaw rukon sujjóot, taxaw rukon benn sujjóot, taxaw rukon benn sujjóot. Soo demee ci seen xadis booba, exactement loolu nga fay fekk. Amul sax benn raaka ñaari sujjóot amu fa. Taxaw rukon benn sujjóot, taxaw rukon benn sujjóot moo fa nekk. Te fa la julli ga yemit en plus. Te dama lay wax benn mbir moo xam ne li ma doon wax léegi ci ñaar ñaar yooyu te Yàlla jàngale ko ci 1587, ñoom ñu dolli ci juróom ñaar. Maam sunnit yi nag, xam nga le sunnisme mooy li nga xam ne moo tasaaroo ci àdduna bi, moo nekk Arabie Saoudite. Moom lañ indi woon fii Sénégal, moom lañ yóbbu ci barab yu bari ci àdduna bi, mais nit ñi xamuñ ko. Nit ñi dañoo jàpp ne lañ leen indi loon islam la te du islam. Mais ñu bari xamuñ loolu parce que lu ci bari dañ dul gëstu. Moo tax ñoom suñ demee ci li ñu jàng, mooy li ñu leen jàngaloon. Soo demee ci alxuraan da nga fay fekk lu koy weddi. Mu mel ni ñoom dañ leen a jàngal leneen lu wuuteeg li Yàlla jàngale, alors que effectivement noonu la demee. Dañ leen a jàngal benn idéologie bu tudd njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. Ñu ñëw nag présenté leen ko comme étant l'islam, alors que du islam, ab idéologie la boo xam ne dafa nekkoon en rivalité avec le dafa nekkoon en rivalité avec le chiisme. Noonu la demee. Léegi nag ñoom ci julli gi, ma ñëw ci julli gi ba tey. Soo demee, xam nga sunnite dañoo am benn système. Yàlla dogal na loolu tey rek maa ngi koy wax benn nit. Ma ne ko sunnite yi sooy wax ak ñoom, ñoom dañuy mel ni ñoom ñi nekk ci islam ñëpp, ñoom li ñuy wax ñooñu loolu la ñuy wax. Alors que maam sunnite yi mooy sunnisme gi nga xam ne moom lañ indi woon Sénégal, moom lañ tasaare woon ci àdduna bi, parce que ñoom ñoo àndoon ak buur yi, ñoo amoon doole, ñoo notoon chiite yi. Sunnite yooyu seen njàngale moo ñëw fii, moo ñëw ci barab yu bari. Su ñuy wax nag dañuy wax comme si ñoom rek ñi nekk ci islam ñëpp, ñoom li ñuy wax ñoom loolu la ñuy wax, alors que demeewul noonu de. Dama lay wan benn détail boo xam ne nit ñi suñ ko dégloo, parce que suñ demee ci vidéo 27 ak 28 bi ñu defoon, danañ fa fekk les preuves, dugal nañ fa preuve yi ci téere chiite yi ak téere sunnite yi. Soo demee ci chiite yi nga xam ne ñoom dañoo nekk en rivalité, beneen idéologie la bu nekk en rivalité avec le sunnisme bi nga xam ne moom lañ indi woon Sénégal, te moom lañ ñu jàngaloon, suñu mag ñi ci loolu lañ nekkoon, loolu lañ doon dund, te du bokkut ak islam, ça n'a rien à voir ak islam. Chiite yi soo demee dañuy wax la même chose, ñoom dañuy wax ne Yàlla ñaari rakka ñaari rakka la jàngale woon ci waxtu yépp ci alxuraan, loolu la jàngale ci alxuraan. Ñoom nag dafa am benn wax bu ñuy wax boo xam ne ñoom ñoo ko gën a ñemee sax sunnit yi. Ñoom dañuy wax ne donte loolu soo ko déggee, soo demee ci alxuraan Yàlla weddi na loolu, yonent bi di soppi dara ci coobaree boppam ci diine Yàlla, loolu moom c'est impossible. Mais ñoom dañuy wax ne Yàlla la mu digle woon ci alxuraan mooy ñaari rakka ñaari rakka, soo ko boolee mooy 10 rakka. Ñu ne nag yonent bi ñaari sëtam yooyu juddoo Xasan ak Xuseyn dafa kontaan dolli ci juróom-ñaari ràkka. Yaa ngi dégg lu bu mel noonu, yaa ngi koy dégg.
Yeah.
Xam nga loolu moom ku am xel sax yow doo ko dégg di ko nangu fenn.
Doy na waar de.
Nee na dafa kontaan dolli juróom-ñaari ràkka.
Fo xanaa moo lu ma wax nii moo tax toujours man may laaj sa suba ibaadu yi, ma naan leen nen nu wax rek ci doolu yeneen ñaar ràkk yi, moo tax may laajte.
Ñoom loolu lañu. Waaw. Waaw. Waaw, non, xaaral ma ñëw. Ñoo non, parce que ñoom seeni téere waxuñ lu leer, dañ ne rek ñu saxal, maanaam ku tukki dañ koo saxalal la Yàlla digle. Ki nga xam ne tukkiwul ñu dollil ko juróom-ñaari ràkk lañ ko dollil en réalité. Soo demee ci chiite yi ñoom dañ koy wax ba mu leer. Bi nga xamee ne nag léegi dolli nañ juróom-ñaari ràkka te ñoom dañ ciy taxal yonent bi, te loolu wérul. Ku dem ci surat 10 verset 15 di nga xam ne loolu wérul. Yonent bi moom toppul woon lu dul ni ko Yàlla wax yu, te moom li mu waxal boppam mooy warut ci moom mi soppi lenn ci coobarey boppam. Te ñoom dañoo wax ne yonent bi dafa kontaan yokk juróom-ñaari ràkk. Léegi chiite yi ñoom dañuy wax ne pour wan la maanaam chiite yi benn côté sax niñ gënee, maanaam ni ñu gënee courageux sunni bi maanaam ci yenn domaines yooyu. Ñoom dañoo wax ne juróom-ñaari ràkk yooyu nga xam ne dañ koo dolli ci 10 ràkk quotidien yi, ñu ne ñoom comme nekkul lu Yàlla digle moo tax ñoom suñ koy def duñ ci jàng fatiha, duñ ci jàng alquran. Ñoom li ñuy def mooy ay sàbbaal, lu mel ni ay subhanallah, lu mel ni ay allahu akbar, lu mel ni ay laa ilaha illallah, moom la ñuy wax ci juróom-ñaari ràkk yooyu ñu dolli, mais ñaar ci tisbaar, ñaar ci tàkkusaan, benn ci timis, ñaar ci gée. Moo tax ñoom yooyu juróom-ñaar yooyu duñ ci jàng fatiha, duñ ci jàng alquran. Soo demee ci vidéo 29 maa ngi ko cay wax, ay question la yu ma fa posé te ba léegi aw ma tontu depuis 2018. Ma ne leen léegi soo ñëwee nag ci sunnit yi, ñoom duñ la wax ne la dañoo dolli juróom-ñaari ràkk. Ñoom dañ naan la julli nii la, noonu lañ ko jàngalee seeni nit, alors que en réalité julli li ci Yàlla digle mooy ñaar ñaar ci waxtu yépp. Ginnaaw gi ñoom lañ ci dolli juróom-ñaar, te juróom-ñaar yooyu chiite yi ñoom ñoo koy tudd, mais ñii ñoom duñ ko tudd, dañ koy présenter comme que mbir yi nii la mës a demee. May leen te léegi li chiite yi wax ne ñoom juróom-ñaar yooyu duñ ci jàng alxuraan, duñ ci jàng fatiha, ñoom dañuy ñëw ne la juróom-ñaar yooyu muy juróom-ñaari ràkka yi duñ ci jàng ñoom alxuraan, fatiha kese lañ ciy jàng. Soo leen laajee lan moo tax du ngeen ca jàng alxuraan, fi gis nga fii ñu toll nii tey mu nekk le 12 novembre yaakaar naa 2022, ba keroog àdduna tukki kenn ci ñoom du la ko ma kenn ci ñoom du la tontu lu tax du ngeen fa jàng alxuraan di fa jàng fatiha, kenn du la tontu. Ma ne leen tamit yemu leen ci, gis ngeen juróom-ñaari ràkk yooyu ngeen dolli, su ngeen demee ci timis ak gée nga xam ne da ngeen di wax ne jullit biral la, ñetti ràkk yooyu mii benn bi ngeen dolli ci timis ak ñaari ngeen dolli ci gée, du ngeen ko biral, du ngeen ko wax ci kaw, ci suuf ngeen koy wax. Te ñaar yi nga xam ne ñoom la Yàlla digle muy ñaari njëkk yi ci timis ak ñaari njëkk yi ci gée, ci kaw ngeen koy wax. Te ma ne leen beneen mbir bu jéggi dayoo boo xam ne pour ngeen xam loolu, wax naa ko ci vidéo yi, émission boobu bi ñu defoon ci DTV bi ñuy wax ci julli, wax naa ko, waa ji nanguwu cee wax. Ki ma doon defal débat jamono bee ci Club House ñëw naa ci loolu, nanguwu koo laal. Parce que dama leen wax ne leen yéen da ngeen di wax ne ni ngeen di jullee ci yonent bi ngeen ko jëlee. Xam nga déjà même ci débat ma doon def ak waa jooju sax, deuxième débat bi ci affaire julli, wax naa ko loolu. Ma ne ko yéen da ngeen di wax ne par exemple ni ngeen di jàppoo ci yonent bi la jóge, te ni ngeen di jàppoo dafa wuuteeg li Yàlla wax, te li Yàlla wax mu ngi ci seeni téere, te yéen jàppoowu leen noonu. Loolu leneen la. Ñoom soo ñëwee suñuy julli ñoom dañuy biral ak a yellu, ça veut dire que dañuy wax ci kaw su dee julli suba, te ñoom ni ñuy def sax bokk ak li Yàlla wax.
Léegi
Yàlla moom ça veut dire que dafa wax ne yonent bi ne ko bul biral ci sa julli te bu ci yellu na nga sàkku ci diggante bi aw yoon. Mu ngi nekk surat 17 verset 110. Ça veut dire que Yàlla dafa tere biral ak yellu. Su nit yi ñoom ñaar yi Yàlla tere yonent bi, ñoom ñaar yooyu la ñuy pratiquer. Xam nga loolu moo gën a dangereux. Imaginez Yàlla wax yonent bi ne ko yow ci sa julli bu ci biral te bu ci yellu na nga sàkku ci diggante bi aw yoon. Ñaar yi Yàlla tere yonent bi, ñoom ñaar yooyu la ñu jël, bi Yàlla digle ñu leen ñu romb ko. Mooy ñoom suñuy julli suba Dañuy biral mooy dañuy wax ci kaw. Suñuy julli tisbaar dañuy yellu, ci suuf la ñuy wax. Suñuy julli tàkkusaan ci suuf la ñuy wax. Suñuy julli timis, ñaar yi nga xam ne moo doon cosaan ci kaw lañ koy wax, benn bañ ca dolli ci suuf la ñuy wax. Suñuy julli gee, ñaar yi nga xam ne moo doon cosaan ci kaw la ñuy wax, ñaar ya nga xam ne dañ koo dolli ci suuf lañ koy wax. Su dee juróom-ñaar yiñ dolli yépp nag, amul benn buñ cay jàng fatiha ak saar, fatiha ak alquran. Benn bu ci ne fatiha rek lañ cay jàng, te su fekkee ne ci jullit biral la, ci suuf lañ koy def. May leen léegi su ngeen waxee ne yéen ni ngeen di jullee ci yonent bi ngeen ko jëlee, te yonent bi moom Yàlla tere woon ko biral ak yellu, te yéen ngeen di biral ak a yellu, ndax da ngeen di wëy di wax ne yonent bi moo daan def loolu, wala da ngeen a gis ne mbir yi dañ koo soppi ci diggante bi? Ndax su ngeen ne yonent bi moo daan biral ak a yellu, mooy kon yonent bi la ko Yàlla digaloon da koo mooy. Te yonent bi Yàlla ci boppam moo ko setalal boppam ci biir alquran, moom toppul lu dul li ko borom bi wax yi, te borom bi digalu ko biral, digalu ko yellu, da ko koo tere. Lim ko sant mooy mu yem ci diggante bi. Te loolu tamit nekkul su taxawee rek julli gi yépp noonu la koy jullee, ndax bu ko def ci sa julli la wax.
Comme xaaral ma redressé waa tuuti wax gi, parce que comme ni ma ko waxee rek, ay tappalekat lañ ko séqal. Te comme ma rek soo ko séqalee ay tappalekat, toujours rek foog ñuy redressé waat baar bi, parce que tappalekat yi toujours du ñu yóbbale. Voilà, pour yéen ñii ngeen xam ni que da ngeen di soog a dabe, di soog a dugg si live bi, waxtaan gi xaw naa commencé gud tuuti dem, mais fu ñu si toll naa leen ko defal en grosso modo. Instant gi nii, voilà, fu ñu commencé mooy waxum ñaari ràq yi. Am na si nag ñoo xam ne instant gi tiit nañ. Voilà, saa waay nag moom wax na ba daal di ko génnee si alquran, daal di ko leeral, firil, voilà, firi ko mu clair comme nu nga ko waxee. Léegi nag fen la gars yi tiitee, comme nu ngeen gisee nu tëb boobu ba léegi, lan lay def mooy lan démonter ni que ñaari ràq yi alquran daf koo saxal ba nga xam ne ni que sax ñu ñëw après di copier, ba ñuy copier si seeni livre lu alquran wax sax moomu leen wax. Moo jaaxal yenn éléments yi ngeen gis si suuf ñuy tëb di wax, parce que si loolu la nekk nii boobu ba léegi. Moo tax ngeen yaay non non, parce que tellement ni que ñuy copier, danoo copier en masse, moo ngi si génn bi. Moo tax mu ne la soo demee si chiite yi, même lu mu la wax si alquran, soo demee foofu moom nga fay fekk mu doon démontrer. Mu ne la même soo demee si xadis yi, mu génneel la ay numéro xadis yu bëree bëri, mu tegal la ko ne la boo si dem, soo demee tamit foofu dina la wax tamit lii ma la wax, muy ñaari ràq yi, muy d'abord tamit ruqooli, nombre de ruqooli yeeg leneen yun si dolli. Si loolu leen toll. Donc nag gars yi, encore yéen ñi di soog a dabe, pour que ngeen mën a comprendre waxtaan gi si lu nekk, loolu la rek. Tabaarukàlla, macha Allah. Yenn éléments yi ngeen di gis yëpp ñuy tëb di dal, comme nu ma leen ko waxee, balaa cheikh bi di dugg, numéro bi toog na fii nii ay minute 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 minute, pour ne pas dire lu yàgg, di leen xaar. Voilà, léegi suñu ñemewee ñoom lu ñuy wax, après suñu ñëwee nu génnee seeni référence. Voilà, en attendant nu continuer, nu déglu suñu waa ji mu génn, parce que lu muy wax am na solo lool. Tabaarkalla, macha Allah, ñuy dee neen dee. Cheikh bi, ñoo ngi lay déglu.
Non, xam nga El Hadj Moussa, julli moom wax dëgg Yàlla, waa ahlu sunna damay ni wax benn mbir, damay ni wax na leen yéen da ngeen doon jàngale ne julli dañ koo tabax ci toxal, tabaxuñ ko ci xel. Ma ne leen léegi yéen ñi ngeen di jullee fu ngeen ko toxalee? Toxal mooy comme par exemple dañ koy jëlee ci benn livre ñëw teg ko. Léegi nag comme xam nañ ne amul benn livre buñ mën a sukkandiku, parce que problème bi mooy damay ne wax ne leen maanaam yéen ni ngeen di jullee A ba Z, mooy commencement ba fin, mënoo leen koo indi ci seeni six livres de référence, parce que tamit loolu faaw nit ñi xam ko. Xam nga ñi ngay même li ngay wax ne sax ñi nga xam ne dañuy tëb di dal, damay wax ne ay victimes lañu réellement, ay victimes lañ. Parce que en réalité dafa am lu ñu leen indil, présenté leen ko ne leen loolu mooy islam, alors que en réalité loolu ab idéologie la. Loolu mooy li am, te idéologie boobu alxuraan du seen référence. Dañoo canoniser six livres, ça veut dire que dañoo dem ba benn jamono ay nit ñoo tànn ay téere yu fi nekkoon, ñu tànn ci six.
Six. Bàyyi yeneen.
Ne léegi c'est ça, bàyyi yeneen yi, ne ñun désormais lii six yi ñooy suñuy référence. Mbir yi noonu la demee. Te léegi ci seen six livres yooyu, parce que dama leen wax benn wax, dama naan leen.
Ñoom dañuy wax ne seen téere yi ginnaaw alxuraan, téere Buxaari yi moo ci gën a wér. Ma ne leen man dafa am benn seetlu bu may seetlu des fois, dama naan est-ce que Buxaari yi moom xamoon na julli ñetti raaka ak ñeenti raaka? Parce que lu waral ma naan est-ce que Buxaari yi xamoon na julli
Su ko xamoon bindu ko.
Ah, mu ngi noonu nag.
Bindu ko mooy xamu ko. Nit loo xamul mënoo koo bind. Ba mu demee ba bind ko xamu ko.
Jeex na nag, jeex na nag. May leen est-ce que Buxaari yi xamoon na julli ñetti rakk ak ñeenti rakk? Parce que en réalité Buxaari yi julli ñaari rakk moom la indi, ba indi ci ay exemple ay nit ñoo xam ne dañoo nettali, donte man seen nettali yooyu ñoom seen wax la, waaye ay nit ñoo xam ne dañoo nettali yonent bi jiite ay nit julli, jiite leen ñaar ñaar yooyu, indi ci benn exemple boo xam ne dafa indi commencement julli bi ba fin yul bi nga xam ne yonent bi day julli mu ne ci benn minbar, commencement julli bi ba fin, nga xam ne yonent bi ni mu jullee mooy taxaw rukon benn sujjóot, taxaw rukon benn sujjóot, julli gi yem foofu. Ci biir téere bi aussi indi na fa njàpp comme ni ko Yàlla jàngale ci surat 5 verset 6 exactement, yokku ca wàññiwu ci, ñu ne Ali ci boppam moo ko defoon ba pare na yonent bi nii la ko daan defee. Mu nekk ci téere Buxaari hadis 5616. Te li gën a doy waar mooy téere bi nga xam ne sax ñoom mooy seen téere bi gën a mag di téere Buxaari. Dama leen wax ne yéen faaw tamit ngeen di jëfandikoo seeni xel.
Dëgg dëgg.
Parce que yéen ñu ci bari maanaam ay victime ngeen te xamu leen ko. May leen par exemple damay leen jox loolu, à chaque fois dama koy faral di wax, mais répétition bu am solo la pour nit ñi comprendre seen téere boobu naka la demee. Ñoom dañuy wax ne soo demee ci seen téere yi ñoo koy wax, donte loolu ay wax la rek comme ni may wax quoi. Ñu ne Buxaari yi mu ngi juddu 194 de l'hégire. Mooy yonent bi mu gàddaayee dem Madina ba mu mat 194 ans, ñu ne Buxaari ci la doog a juddu, juddoo fa ñuy wax Buxaara. Buxaara mu ngi ca Asie centrale, soo ñëwee ci léegi mooy dëkk bi ñuy wax Ouzbékistan. Ñu ne Buxaari foofu la juddoo. Ginnaaw gi mu dem ba màgg, voyagé ñëw fii Hijaz, ñëw foofa comme fi ñuy wax Arabie, mu ñëw foofa di gëstu, di laajte, ñu koy nettali, muy bind. Xam nga suñ la ko waxee noonu day mel ni kon Buxaari 200 ans presque après yonent bi la Buxaari yi doon dund, doon bind. 200 ans après yonent bi ci leen gis téere Buxaari yi. Demeewul noonu de. Seen téere yi ba tey ñoo lay nettaliwaat ne la Buxaari yi moomu ñu naan sax 194 ci l'hégire ci la juddu. Buxaari yi moomu nee nañ moom dee na, moom Buxaari yi dee na. Maanaam dund 194 la nga xam dañ ci la judd. Dund na moom ba dee. Ba deewam googu am 239 ans. Ci la ñuy soog a gis téere boo xam ne dañuy wax ne ku tudd Buxaari moo ko bind. Ça veut dire que diggante bi ñuy njëkk a gis téere bi ñuy wax ne ku tudd Buxaari moo ko bind ak bi islam di mat presque 500 ans la. Léegi imagine leen téere boo soo xoolee 500 ans, maam islam mu ngi mat au septième siècle, Buxaari téereem ñoo ngi ko gis au 12e siècle jàpp 13e siècle. Ça veut dire que kon 5 siècles dox na bi islam matee ak ba ñuy gis téere bu ñuy askanale Buxaari. 5 siècles. May leen waaw, léegi yéen du ngeen xelaat ñi nga xam ne ñoo doon dund maanaam ci biir 5 siècles yooyu, xanaa kon ñoom xamuñu woon islam kon, wala boog dañoo xaar ba Buxaari yi ñëw, mais ni suñ borom yonent bi dafay bàyyi ko mu téye temps bi bañ gis téere Buxaari yi mu doog a bàyyiwaat temps bi. Ma leen loolu du ngeen ci xel.
Doy na waar de. Te ñooñu ñoo nu gënoon jege sa eeru islam, ñoo nu gënoon xam islam. Parce que ñoom ñoo gënoon jege air bi, ñoo ko gën a dund.
Te may leen li gën a garaaw tamit, Buxaari yi ma ngeen di wax ne téere moo gën a wér. Man Buxaari yi damaa xalaat ne moom xamutoon ñetti rakka ak ñeenti rakka, ndax Buxaari yi moom ñaari rakka la indi. Tey ñaari rakka yi bokkut ak sax ñoom suñuy naafila ni ñuy defee de. Ñoom suñuy naafila dañuy def taxaw rukon ñaari sujjóot, indiwaat taxaw rukon ñaari sujjóot.
Te Buxaari indiwul lool de. Taxaw rukon benn sujjóot la indi, taxaw rukon benn sujjóot, mi ñaar ñaari, mi ñaari taxaw, ñaari rukon, ñaari sujjóot. Léegi nag dañ koy wutal layal naan déet, loolu mooy naafile yi nga xam ne moom la ñuy def avant waxtu. Maa leen déedéet, naafile yooyu gisu leen kenn ku ciy jiite kenn. Te Buxaari dafa nettali ñoo xam ne yonent bi da leen a jiite, jiite leen ñaar ñaar yooyu. May leen kon yéen ñun lii ñu leen wax ne, te loolu alxuraan moo koy firndeel, julli depuis ca Ibrahim la fi newoon. May leen kon déjà lañ leen waxoon ne yonent bi dafa demoon jëli julli, loolu wérul. Avec des preuves coraniques dañ leen koy wan ngeen xam ne wérul. Mu nekk lu leer. Li ngeen waxoon ne yonent bi daa demoon jëli julli, Moussa naan ko dellul, Moussa naan ko dellul, mu war alburaax, benn cheval ailé comme Thésée noonu ci film, ci mythologie grecque yi. Noonu ñu koy nettalee noonu. May leen kon loolu wérul, parce que julli moom fii la ko fekk.
Léegi gars yi comme que sonn nen si démonté wu ñaar rakkee affaire, léegi daw nen si beneen repli comme à leur habitude rek. Tappalekat yi léegi ñoom ñoo ngi si lu tax ñuy tàmbale Faatiha balaa di tari saar. Ñoo ngi wutaat leneen tamit naan non, soo jàngee Faatiha balaa ñuy di sax.
Mais loolu maam tam Fatiha balaa ngaa tari saar mooy li ma wax ci aaya 15 87. 15 87, Yàlla bi mu ciy wax dafa wax wala xadd aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'an al azim. Ñoo ne sab'an gi ak alquran ji ñooy ànd di nekk ci ñaar ñaari. Loolu kay lu leer la. Loolu ko
Non, mais ñoom nag foog nga xamal leen luy sabaxan. Voilà, lan mooy sabaxan?
Sabaan gi
Voilà, ma xam nga jàngu man xaw ma
xam nga dafa am benn affaire bu am, dafa am benn affaire bu am. Mooy gis nga turu saar, turu saar amul ci alxuraan. Gis nga saar yi ñuy wax nii, maanaam ay suuratu Baqara, suuratu Ali Imran, suuratu Nisa, loolu nit ñi ñoo ko tuddee saar yi pour ñu mën a ràññee saar yi. Lu tax ñu tuddee suuratu Baqara suuratu Baqara? Xam nga lu tax ñu tuddee ko? Parce que ci biir suuratu Baqara dafa am benn histoire bu Yàlla di nettali ci Muusa ak nitam ña, waa banu Israil, ci Yàlla bi mu leen rayloowee ab nag. Bi mu leen rayloowee ab nag nag, ñu nekk di ñëw naan ko waxal Yàlla mu leeralal ñu, waxal Yàlla mu leeralal ñu. Histoire boobu nag nit ñi ñoo ko génnee yëlëb ko tuddee ko saar ba ca boppam, mais saar ba indi na ci ay domaines yu bare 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 bari lay wax. Saar boobu soo demee ci saar ba ca topp di Ali Imran, c'est la même chose. May leen nag juróom-ñaar soo demee ci alxuraan téere yi, loolu wax nañ ci sax en 2019, am na ay gars yu ñu ci doon waxal. Ñu ne léegi may leen alxuraan su ngeen ci demee benn saar képp ngeen di fekk ci téere yépp boo ca dem mu nekk juróom-ñaari aaya, benn saar la mi Fatiha, amul ñaar. Te Fatiha nekkul lu bees ci diine. C'est que ñoom loolu lañ xamul, parce que suñ demee ci vidéo yi ñu doon wax nag ngeen su ngeen delloo ci histoire li ñuy wax Fatiha na mu tëddee, man maa ngi yor boo xam ne sax mu ngi nekk ci langu syriaque te ñoom nañ ko doon jàngee. Maa ngi leen Fatiha lu jiitu yonent bi dafay newoon. Fatiha lu jiitu yonent bi dafay newoon. Yonent bi li bees ci moom mooy alxuraan ca boppam. Dama ne leen Fatiha su ngeen ca demee da ngeen am lu ngeen di xamal seen bopp. Moom juróom-ñaari aaya la, moom kenn képp mooy nekk téere boo dem ci alxuraan, ñoom ñëpp loolu dañ cee dajaloo, moom juróom-ñaari aaya la. Am na ñuy wax naan suuratu Maawun mooy saar bi ñuy wax ara ayta allazi yukazzibu biddiin. Ay jamono biñ ciy wax am na ñu indi woon saar boobu. May leen waa saar boobu ci biir alxuraan la nekk. Yàlla su waxee wal quraan al azim mënoo leen ko caa génnee yéen. Léegi ñu ne kon yow dafa mel ni dangaa bëgg a xaajale maanaam Fatiha, da nga bëgg a génnee Fatiha ci alxuraan. Maa leen loolu Yàlla moo ko xaajale, man xaajale wu ma ko. Maa leen su ngeen demee ci alxuraan Yàlla day xaajale alkitaab ak alxuraan. Soo demee ci émission bi ma doon def ci DTV sax indi naa ko fa. May leen su ngeen demee rek ci suratu Baxara aaya yu njëkk yi, Yàlla bi mu ne alif lam mim dafa wax ne zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin.
Foofu Yàlla dafa indi alkitaab, dafa wax yonent bi ne ko téere bii amul sikk ci ne ak ginde la ngir ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla. Téere bi la wax ne amul sikk ci ne ak ginde la ngir ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla. May leen ngeen demaat ba ci biir sootu Baxara aaya 185. Yàlla ñëw wax ci bi muy wax ci weeru koor, mu ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, mu ne hudan linnaasi. Yàlla dana alquran ak ginde la ngir nit ñi, waaye mu ne téere bi ak ginde la ngir ñi bàyyi xel Yàlla. May leen xam ngeen kon Yàlla ci boppam moo tàqale téere bi ak alquran, ndax téere bi ensemble bi la, muy juróom-ñaar yeeg alquran ji, loolu mooy ensemble bi. Alquran ji nag mooy li commencé li ñuy wax Baxara dem ca suuf. Te ma ne leen dama leen di wan li tax ngeen war a xam ne du benn juróom-ñaar yeeg alquran ji. Ma ne leen alquran su ngeen ca demee, saar yépp bum ci mën a doon bu ne, su ngeen ca demee di ngeen fa fekk juróom yi, wala ngeen fekk fa yenn ci juróom yi, wala ngeen fekk fa benn ci juróom yi. Alquran saar yépp lu commencé Baqara ba Naasi, soo ca demee diñ fa fekk digle, wala nga fekk fa tere, wala nga fekk fa bégle. Bégle mooy annoncer une bonne nouvelle, wala nga fekk fa xuppe. Xuppe mooy avertissement, wala nga fekk fa ab nettali. May leen alquran saar yépp su ngeen ca demee da ngeen fay fekk juróom yi, wala ngeen fekk fa yenn ci juróom yi, wala ngeen fekk fa benn ci juróom yi. May leen nag Fatiha nag su ngeen ca demee amul benn ci juróom yi moom, amu ca benn moom. Fatiha su ngeen ca demee wax la boo xam ne engagement la bu nit ki di jël diggante moom ak boromam, ba pare wax doléance am. Su demee ci alquran nag la ko Yàlla di wax naka lay def, la mu wax ca doléance ba ci juróom-ñaari, su demee ci alquran la ko boromam di wax nag loolu mu bëgg naka lay def ba mën caa yegg. Moo tax keroog soo fàttalikoo live bee ñu mujjee def, bañ cay def, bañ koy def, maa ñu ngi indi fatiha bi di wax li nga xam lii sax maa ngi ko ciy wax ne fatiha engagement la ak nit ki di wax li mu bëggal boppam. Su demee ci alquran nag la ko Yàlla di wax naka lay def ba accéder ci loolu. May leen fatiha su ngeen ca demee du ngeen fa fekk digle, du ngeen fa fekk tere, du ngeen fa fekk bégle, du ngeen fa fekk xuppe, du ngeen fa fekk ab nettali. Wax la joo xam ne soo ko jàngee nit ki moom ci boppam mooy wax ak boromam. Su demee ci alquran nag boromam wax ak moom, noonu la demee. Moo tax soo demee ci alquran si njëlbeenu Baqara, Yàlla bi muy wax dana téere bi ak ginde la ngir ñi bàyyi xel Yàlla, waaye dana alquran nag moom ak ginde la ngir nit ñi. Ma ne leen léegi nag ñi bàyyi xel Yàlla ak nit ñi, ça fait deux. Nit ñi mooy ensemble bi, ñii bàyyi xel Yàlla ab xaaj lañ ci nit ñi, du nit ñëpp ñooy bàyyi xel Yàlla. Kon nit ki day jël engagement li ko boromam wax mu di ko bàyyi xel di ci dox. Bokkut ak nag nit li kooku la ñuy wax kuy bàyyi xel Yàlla. Bokkut ak nag ñu ne lii na ak ginde la ngir nit ñëpp, nga xam ne nit ñëpp am nañ ca wàll. Loolu moom mooy la différence. Te lii may wax ni suñ demee ci vidéo yi, vidéo 29 danañ ko fa fekk, nga xam ne wax nañ ko fa ba mu yaatu. Suñ demee ci vidéo 45 aussi wax nañ ko fa. Suñ demee ci exposé biñ doon def bu yàggul dara ci mois de juin bi, maanaam ci wàllu julli it danañ ko fa fekk. C'est que problème bi mooy gars yi benn problème lañ am, parce que ñun dañoo jël suñu wax yépp réduire ko ci julli. May leen ñun wax nañ ci lu ne daanaka ci li nga xam ne moom la Yàlla di jàngaleel boppam, ndax dañuy wax ne ñun lu ñu tax a jug mooy nasaxal li seytaane dugaloon ci mbir yi, te lañ ñu indiloon di ñu ko jàngal. Yàlla soo demee ci alquran day wax ne yooyu seytaane moo koy dugal ci mbir yi. Loolu ku dem ci surat 6 verset 112 ak verset 113 da nga ko fa fekk. Ku dem ci surat 22 verset 52 ak 53 da.
Danga ko fa fekk. Seytaane nag li muy dugal ci mbir yi, soo koy nasaxal, noo koy nasaxale? Da ngay indi li Yàlla wax teg ko. Soo indee li Yàlla wax teg ko, nit ñi danañ mën a xam ne kat Yàlla moom lii la waxal boppam, te ñun lii la ñu jàngaloon démb. May leen mbir yi exactement noonu la demee. Ñoom nag comme xam nañ ne la ñuy wax ci julli 2018 laa ko doon wax, ne leen jarut ngeen di sonn, lii may wax ba keroog àdduna tukki, kenn ci yéen du indi lenn lu ciy dindi virgule. Parce que problème bi mooy ñun li ñuy wax dañ leen di indil aaya tegal leen ko. Yéen da ngeen a gëm yeneen i téere, ñu dem dugg ci téere yi ngeen gëm indil leen luñ leen fay wax, ne leen lii ñu leen di wax nii ci Alxuraan, seeni téere sax wax nañ ko. Su ngeen demee ci sunnit yi, seeni téere wax nañ ko. Su ngeen demee ci chiite yi, seeni téere wax nañ ko. Te yéen li ngeen di def Alxuraan waxu ko, seeni téere indiwul ni ngeen di jullee commencement ba fin. Parce que ñoom suñuy dem comme léegi, xam nga loolu dafa yomb. Par exemple ay nit dem ne, ay nit ñëw ne yonent bi daan na def lii, ma ne wax mais yonent bi daan na def lii. Su ngeen di def dara bëgg koo saxal kay, noonu ngeen ko mën a saxale. Mais amul fenn fu ngeen mën a jaar yéen seen bopp ba saxal yéen li nga xam ne moom ngeen di jëf. Du ci Alxuraan, du seeni propre téere ni ngeen di jullee commencement ba fin, amu fa. Fii di tamit su ngeen fa demee, li Alxuraan wax lañ wax, yéen seen téere yi li Alxuraan wax lañ wax. Te may leen détail yépp nag ci julli gi, dañ leen koy indil ci Alxuraan te dañ leen koy mën a indil ci seeni téere yépp. Te soo demee ci vidéo yi ñu defoon, vidéo 27 28, ni ñuy indee li Yàlla waxal boppam ci Alxuraan, noonu la ñuy indee ñoom seeni téere li ñu wax. Nga xam ne dañ leen xamal ne leen ñun li ñu wax, même yéen su ngeen ko gëmul, mooy suñ gëmul Alxuraan, mais nañ gëm seeni téere ñoom. Soo demee vidéo 29, noonu laa ko ca waxee. Ma ne waaye man li ma jaaxal, comme par exemple sunnit yi fii, damay wax ne ñoom gëmuñ Alxuraan, gëmuñ seeni téere. Ci li leen arrangé wu, loo xam ne arrangé wu leen, gëmuñ ci Alxuraan, gëmuñ ci seeni téere ñoom. Ñoom li leen arrangé wul, gëmuñ ci Alxuraan, gëmuñ ci seeni téere. May leen nag problème bi nag foofu la nekk. Su fekkee ne yéen da ngeen di tudd ay mbir ne da ngeen a gëm diine, ne yéen da ngeen a julli, da ngeen di julli, da ngeen a fonk julli, ñu ne leen yéen ni ngeen di jullee amul preuve. Waaye yéen kay li war a doon seen yitte mooy fexe ba indi ay preuve.
Non, mais yow mii ne leen amul preuve, yaa ko wala andi de. Yow mii ne leen amul preuve, yaa ko wala andi. Ñoom noonu la ni de. Yow yaay xam nga yow la ñuy
Mais Moussa, man su ma waxee ne.
Non, mooy kaawu Sonko bi rek, du lay jiiñ viol ba pare yow yaay prouvé ni que violé loo.
Ah waaw, loolu yarul maanaa. Yow man Mën naa ñëw ne la yéen, man kay li ma war mooy damay ñëw ne leen yéen li ngeen di def wérul.
Sénégal la tëddee noonu.
Ñu ne ma léegi yow indil preuve yi wane ne ñun li ñuy def wérul. Man ma indi preuve yi wane ne li ngeen di def wérul. Léegi nag yéen ñi gëm leneen, yéen léegi su ngeen bëggee wax ne déedéet, yow li nga wax noonu wérul, ñun li ñuy def moo wér. Ñu leen mais amul problème, yéen indi leen preuve li ngeen di def yéen.
Moo wér ya duñ ko musandi. Non, yow moom da ngaa génn gaam, waxoo fi tus, yow defoo dara.
Amul.
Ah, yow xamoo dara.
Xam nga loolu dama leen koy wax, dama naan leen amul, dama leen wax ne amul. Gis nga aaya boobu 1587, nee naa la depuis 2018 laay wax nit ñi ne leen aaya boobu firi leen ko, ku ko ci firi daanu. Gis nga bi ñuy def débat, deuxième débat bi ñu doon def ci télé ba ci julli, ki ma doon defal débat, moom dafa mujj ne ma yow léegi dama bëggoon nga firi aaya bi. Bi ma waxee mu ne ma kon loolu dafa mel leer, ma ne ko ah kay leer na. Léegi moom mu ne man mën naa laa déglu, moom dana ma mën naa laa déglu, man maay toog nag léegi di wax aaya bi ni mu tëddee. Te depuis 2018 soo demee xoolal, dama lay wax benn mbir, soo demee 2018 vidéo 29, bañ nañ ko ba sax Yàlla xam na ko, maa ngir rek bëgg lu leer. Wax ñun li ñuy def maam transparence lañ ciy jiital, ngir bëgg lu leer. Dañoo bind ci écran bi.
Alhamdulilah.
Aaya bi ci boppam dañ koo bind ci écran bi, def traduction bi ci écran bi pour nit ñi mën koo gisal seen bopp, xamal ko seen bopp. Soo demee tamit ci commentaire yi nga fekkaat ko fa. Ba pare ma ne nag ñun nekkuñ fii naan lii lii la wala du lii. Képp koo xam ne am nga looy wax ci li ñuy wax, Firil aaya bi. May leen aaya bi, vidéo 29 mu ngi génnoon en 2018. May leen firi leen aaya bi, aaya bi ku ko ci firi daanu. Aaya bi ba léegi kenn nanguwu koo firi. Wax naa ko ay nit, may leen jël leen aaya bi ngeen dem jox ko ay nit ñu firi ko. Ay nit nee nañ ma jox nañ ko ay nit, nit ñi nanguwuñ koo firi. May leen waaw, xanaa ñoom lii du aaya alxuraan rek, ni ñuy firee yeneen aaya alxuraan mënuñ koo firee lii, nañ ko firi.
Doy na waar de. Waaw.
May leen aaya bi ku ko ci firi da ngay daanu. Ndax benn waay waxoon na leen ko, benn waay da leen waxoon na leen boobu dañ ma yónnee audio bi en 2018, benn waay mu ne da doon waxtaan ak ay ñu naan ko déedéet, lii du julli, lii du lii, lii du, mooy leen waaw léegi d'accord yéen lii du julli, mu ne waaw, mu ne kon est-ce que xam ngeen ne kon am na jaamu Yàlla boo xam ne nekkaguñ ci.
Yeah.
Léegi gars yi ne ko comme lan, mooy leen waaw kon am na jaamu Yàlla boo xam ne dañ cay def juróom-ñaar ak Alxuraan ci ay ñaar-ñaar. Léegi yooyu léegi boo ko léegi kon boobu ban la, boobu yegsee guñ ci de, kon léegi kon nañ xoolaat diine ji, am na lu ci manqué. Ñu yónnee ba audio bi, may leen waa ji wax na leen dëgg, te lii soo leen ko waxee dañuy bañ, dañ naan déet loolu mënul nekk. Mooy ah kon loolu la, parce que affaire bi li ma leen wax dama ne leen su fekkoon damaa ñëw ne leen li ngeen di jëf wérul ndax Yàlla lii la wax, mën ngeen vidéo 29 sax dama ko ciy wax, may leen mën ngeen ma wax ne ma déet loolu mënul nekk, ndax su fekkee ne ñun li ñuy def wérul, yow li ngay wax nii moo wér, mais loolu xanaa war na am ay traces ci histoire ne maanaam bi Yàlla lii la jàngale. May leen waaw loolu am na trace seeni téere, su ngeen ko jëlee comme ay référence historique, su ngeen ca demee di ngeen fa fekk trace yi. Soo demee ci téere chiite yi da nga ko fekk, soo demee ci téere sunnite da nga ko fekk, te yéen li ngeen di jëf amul ci Alxuraan, te du ngeen ma indil trace yi yéen ni ngeen koy defee exactement amul.
Doy na waar. En tout cas
Mais imaginel Moussa, benn débat, benn wax boo xam ne depuis 2018 lañ ci waxoon.
Non, xam nga
Ñi ñuy wax ibaadu yi, ñi ñuy wax ibaadu yi, seen kilifa yi gën a mag ci réew mi fii def ci ay xutba.
ay tappalekat leen. Ay tappalekat leen.
Mais dañ cey def ay xutba, ñu corriger leen correction bu claire, parce que dañoo ñëw di weddi Alxuraan. Ñoom dañoo ñëw naan xoolal ki leen maam ki nga xam ne mooy seen kilifa gi gën a mag Sénégal, dama nee nañ borom xam-xam, xam dama leen wax ne leen li ngeen yor du xam-xam. Xam-xamu diine ci Alxuraan la commencé, ci Alxuraan la yem. Yéen li ngeen di wax ay waxu nit la, diw nee na lii, diw nee na lii, diw nee na lii. May leen diw nee na lii, diw ma ko wax ak yow ma ko gëm yéen la concerné. Ma ne leen ki gëm Yàlla waxu boromam kese moo ko concerné.
Wallaahi.
Parce que sa borom mi nga xam ne ay waxam moo la concerné, moom ci boppam sax moo lay wax ne la ay waxam la lay laaj ëllëg. Ça veut dire que Yàlla même de may wax comme sunnite yi nii seen mooy seen apprenti ab loolu laa leen tuddee apprenti sunnite yi.
Yeah.
Tëbaka dal nangam.
Les petits ninja la, ay ninja leen.
Waaw kay, c'est ça. Gis nga apprenti ñoom duñ sax ay ninja, ñooñu suñ nekkee ninja dañuy fort mooy mais fort.
Waaw.
Suñ nekkee ñooñu suñ nekkee ninja dañuy fort, ñooñu duñ ay ninja. Ñooñu maa ngi xool lu ma leen war a tuddee noonu sax, waaye ñooñu moom duñ ay.
Non, yow kay seen cëqal bi kay moo tax waleen di wooyee ninja, équipement bi.
Ah, c'est ça.
Cëqal bi yu xat yi.
Comme par exemple ñoom Damay wax ne yéen en réalité yéen ay maanaam yéen ay victime ngeen rek, parce que seen kilifa yi nga xam ne ñoo gën a mag en 2018 bi ñu waxee ci julli dañoo def ay xutba.
mel ni ñuy xeexi.
Ki leen ki gën a mag ci ñoom dafa def ñaari xutba fii ci réew mi di wax ci ñi nga xam ne dañuy dellu ci Alxuraan. Bim ciy wax dafa ñëw poser ay questions yoo xam ne Yàlla xam na ko, maam man sama doom man soo ko laajoon mu tontu la. Ndax bokk na ci ay laajam mu ne fan la Yàlla wax ne balaa ngeen di julli na ngeen jàpp. Mais te yow keroog dégg naa la ngay wax aaya boobu muy surat 5 verset 6. Moom mu ne Yàlla waxul fenn balaa ngeen di julli na ngeen jàpp. Te kooku mooy seen njiit fii Sénégal.
Coy.
Vidéo yooyu mu ngi ci internet bi, ñoom seeni wax ak suñuy tontu yëpp ñoo ngi ko monté, mu ngi ci internet bi. Moom loolu la waxal boppam.
Cheikh bi xam naa.
Mu boole ci wax ne maanaam pour rek maanaam bëgg a saxal sunna. Xam nga dama leen wax benn affaire boo xam ne dinaa ko wax tey pour apprenti yi dégg ko. Parce que dama leen di wax ne leen yéen pour ngeen mën a saxal sunna da ngeen weddi Alxuraan.
Waaw.
May leen kum mën a doon su bëggee saxal sunna day weddi alquran. May leen xam ngeen ndax lan? May leen su ngeen bëggee saxal sunna mooy da ngeen di gëm ci seen bopp ne Yàlla li mu wax ne téere bi dafa leer, téere bi leerul. Xam naa maa ngi nuyu Aboubacar Sadiq Touré, maa ngi koy nuyu moom it.
Waaw.
Waaw kay, maa ngi koy nuyu. Comme Yàlla li mu wax ne téere bi dafa leer ba tuddee ko alkitaabul mubiin, faawu yow da ngay gëm ne téere bi leerul, ndax da ngeen a gëm ne sunna day leeral alquran. Soo na sunna mooy leeral alquran, kon da ngay gëm yow ci sa bopp gëm gu wér ne alquran leerul ba pare, te soo ne alquran leerul weddi nga Yàlla, ndax Yàlla moo wax ne téere bi dafa leer. Ma ne leen aussi pour ngeen gëm ne sunna mooy faram-fàcce alquran, faawu da ngeen di weddi Yàlla ba pare. May leen lu tax da ngeen di weddi Yàlla mooy da ngeen di gëm ne téere bi nekkul lu Yàlla faram-fàcce. Mooy kon li Yàlla tuddee téere bi ne alkitaab mufassala, da ngeen di gëm ne wérul ba pare. Ngeen doog a gëm ne sunna mooy faram-fàcce alquran. May leen tamit ba tey pour ngeen gëm ne sunna maanaam am na ci ma pour ngeen gëm ne alquran am na loo xam ne ñëwu ca saxal seen sunna soosu, da ngeen di weddi Yàlla it ba maam ba pare. Soo demee ci surat 16 aaya 89, ci biir aaya ba Yàlla moo wax yonent bi ne ko wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in, wàccee nañ ci yow téere muy ab leeral ngir bépp mbir. Kon su ngeen gëmee ne am na loo xam ne leereewut ci téere bi, kon da ngeen a wax ne Yàlla la nga wax ne téere bi ab leeral la ngir bépp mbir wérul, da ngeen koy gëm ba pare ne loolu wérul ba pare, doo ko saxal li ngeen gëm. May leen kon yéen pour ngeen gëm seen sunna si da ngeen di weddi Yàlla.
Doo ko saxal
Léegi nag ñaari option yi moo am: nit su weddee Yàlla, su bëggee wax ak ku gëm Yàlla, bëgg a weerenteeg moom ci diine Yàlla, problème bay am. Ndax da ngay gëm li Yàlla wax, soo gëmee li Yàlla wax amul lu ñuy werante, ndax Yàlla li mu wax gëm nga ko, man li Yàlla wax man it gëm naa ko, jeex na. Waaye léegi soo bëggee weranteeg man, te pour nga mën a weranteeg man da ngay weddi li Yàlla wax ba pare. Loolu man mi nga xam ne damaa gëm li Yàlla wax, su ma amee fulla du ma werante ak yow, ndax dama naan la yow gëmoo téereb Yàlla, lu tax man may weranteeg yi, lu tax man may weranteeg yow ci téereb Yàlla? Man damaa gëm téere bi, yow gëmoo ko, ma ciy werante ak yow. Loolu kay perte de temps la.
Doy na waar de.
Mais seen boo yi xamuñ loolu, te seen kilifa yi biñ ñëwee loolu lañ doon saxal, parce que seen kilifa gi ñëw na wax ne fan la Yàlla wax ne balaa ngeen di julli da ngeen di jàpp, ci balaa ngeen di julli na ngeen jàpp, mu ne loolu sunna moo ko jàngale. Mu ne Yàlla moom ci boppam, mu ne Yàlla waxul fenn, maanaam léegi mu ne waxtu julli yi ñëwul ci alxuraan. Ah, moom dana sax kan moo leen wax ne julli am na waxtu? Waxtu yooyu yan waxtu la? Mu ne Yàlla dana rek léegi mu ne waxtu julli, léegi mu ne julli yooyu waxtu yi yan waxtu la? Yàlla dana rek julli am na waxtu, waaye waxtu yooyu yan waxtu la? Loolu su ngeen ko bëggee xam da ngeen dem ci sunna. Ñu indil leen aaya yi nga xam ne ci la Yàlla wax ci waxtu julli yi, ñu indil leen aaya yi, ñu xam ne kon la ñuy wax noonu wérul. Mu ne ñëw, mu ñëw tamit ne koor, Yàlla waxul ban waxtu la ñuy jàpp koor ak ban waxtu la ñuy dog koor. Nee na Yàlla dana woor leen rek. Te ban waxtu la ñuy jàpp koor, mais ban waxtu la ñuy commencé woor ak ban waxtu la ñuy dog, Yàlla ci benn aaya kese la ko wax, muy surat 2 aaya 187. Seen kilifa gu mag gi mooy laaj lii. Ñu corriger ko depuis 2018. Ndax ñun dañuy wax ne ñun diine moomuñ ko, amuñ ci dara. Diine Yàllaa ko moom. Luñ ciy wax dañ naan la lii la Yàlla wax, fii la ko wax, demal vérifier. Kon yow soo gëmee Yàlla, xamal ne li ci war Cheikh Mbacke Sakho ci téereb Yàlla, ngaa xam ne man warumaa ñëw di werante ak Cheikh Mbacke Sakho ci téereb Yàlla. Moo tax ñoom li xam gi nga xam ne dañuy weddi Yàlla, moo tax duñ nangu ci seen xel yi, dañuy wut a dëgëral seen bopp, duñ nangu ne ñoom Yàlla la ñuy weddi, waaye dañ naan yow miy wax aaya yi yow la ñuy weddi, alors que yow waxoo sa wax.
Non, ñoom kay ban fi yeewee leen taxaw yónni seen Seen mbere mbese yi, parce que ñoom ba nu demee ba rendre compte que ni que saa yi nu génnee bokkaale wala bàkkaar si leen nag yónnee nag victime yi, moo tax victime yi di tëb.
Waaw, mais nag, waaw, mais léegi nag mbere mbese yooyu ñoo war a yeewu.
Ah, mais dinañ yeewu de, seulement avec le temps nañ continuer di wax rek.
Non non non, parce que léegi, parce que loolu chair à canon li tubaab di wax, chair à canon, su guerre amee yéen la ñuy jiital, gars yi dóor leen canon yi, seen yaram yi tas, ngeen dee, ñoom ñu nekk fële di xaar ba affaire yi ba gars yi seen munition wàcc, ñoom ñu doog a ñëw.
Waaw. Waaw.
Te lii amul munition yi wàcc, ndax lii ay aaya la, aaya yu précis la.
Waaw.
Fi mu toll nii aaya ya ma waxoon 2018 it moom laay waxaat 2022, ndax aaya moom duñ tuxu, aaya duñ tuxu, fiñ taxaw moom duñ tuxu, moom fiñ taxaw la ñuy taxaw.
Musul changé. Du changé, du changé, du fureeku. Bila du fureeku de. 100 ans suñu ñëwaatoon nu génnee waatal leen ko rek.
Waaw,
En tout cas cheikh bi kontaan nañ.
même aaya yi rek la ñuy waxaat, parce que Yàlla li muy wax moom wax na ko ba pare, pare na. Te lii waxoon na ko, matoon na depuis le septième siècle. Waaw, yow kay léegi amatoo loo cay wax, lii mat na bu yàgg. Aaya fañ nekkoon démb ak bërki démb fa lañ nekk ba tey,
Billaay changé wul de.
yokku wuñ, wàññeeku wuñ, fañ taxaw fa lañ taxaw.
Waaw, te nag da du changé.
Moo tax saa yoo ñëwee lañ la waxoon daaw ak daawaati jéeg lañ lay waxaat ren.
Billaay.
Léegi nag yow mi nga xam ne da nga gëm leneen, te yow pour nga mën a gëm leneen da ngay weddi Yàlla ba pare, ndax yow waroo xelaat.
Waaw.
Ñoom ñoo war a xelaat, parce que ñoom dañoo war a xelaat ne ñoom pour ñu mën a saxal sunna faaw dañuy weddi Yàlla.
Weddi rek
Li Yàlla saxalal boppam ci téeréem dañ koy weddi ba pare doogu mën a saxal seen sunna si.
ba pare lijjanti leneen. Loolay dëgg.
Léegi nag lii ñoom xamuñ ko woon, ñoom loolu xamuñ ko woon, parce que leneen lañ leen indi loon. Dañoo ñëwoon jàngal leen benn idéologie, ñu ne ñu présenté leen idéologie boobu ne leen mooy islam. Moo tax dama leen di wax na leen fii Sénégal ak dëkk yu bari ci àdduna bi, ma leen surtout fii Sénégal, njàngaleem ahlu sunna wal jamaa moo fi nekkoon. Islam dafiy doog a yegg si, loolu laa leen wax.
Ya.
Ma ne leen islam doog a yegg si gim fii doog a yegg si moo tax ba suñ leen di wax li Yàlla jàngale ci yenn mbir yi, ngeen gis ne lii dafa bees ci yéen. Mooy islam ci boppam moo bees ci yéen, parce que leneen lañ leen jàngaloon.
Ya. Loolu da duñ koy bañ. Waaw, loolu da la ñuy bañ nag. Mais cheikh bi kon
Non mais même suñ ko bañee it loolu mooy li am.
mais man kontaan naa ci intervention bi.
Islam mooy soog a yegsi ci ñoom. Ñoom ab idéologie ci lañ nekkoon, idéologie boobu lañ tasaare woon ci àdduna bi.
Ya.
Islam a fii soog a yegsi, mooy li Yàlla jàngaleel boppam, wax ko, wax la Yàlla wax te yem ca,
Te yem sa billaahi.
doo ca yokk, doo ca wàññi.
Billaahi. Billaahi en tout cas.
Loolu nag mooy problème bi. Moo tax soo xoolee li tax ñu am problème, même soo demee ci WhatsApp bi, maanaam ibaadu yeeg gars yi ci tariixa yi ñu ngi fa nekk ak muslim yi, problème boobu la ñuy am. Parce que problème bi mooy di wax ak nit ñoo xam ne loo leen mën a wax ay aaya lañ lay jox. Xam nga ñooñu soo suñuy wax ak yow, loo wax ñu jox la aaya, loo wax ñu jox la aaya. Soo dee borom xel da ngay dem ba benn instant sa xel dina la wax ne la ah sa waay tey ngaa moytu gars yi daf mel ni ñu ngi lay weddiloo Yàlla de.
Ya non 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 non, ñii duñu yeewu, ñii au contraire duñ siy gën a dugg.
Non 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 si danañ non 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 mais léegi non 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 mais instant bi sax ñi yeewu bari na, man moom am na lu ma ci xam, maanaam depuis quelque temps wax dëgg Yàlla ñi ciy yeewu moo xam ci ibaadu yeeg ñi ci tariixa yi, wax dëgg Yàlla ñi ciy yeewu bari na, loolu moom man xam naa ci lu leer.
Non non, mooy si weddi Yàlla bi. Non non, am na ñuy yeewu moom, mais dof yi nii di weddi moom duñu gaaw yeewu parce que si loolu la ñuy dund, ñoom suñuy wax si duñu déglu.
Non ñooñu non am na ñoo xam ne soo seetloo, même yow soo seetloo da ngay seetlu virulence bi ñenn ñi amoon day gën di wàññeeku.
Ya.
Maanaam am na ñoo xam ne dañuy ñëw nii rek pour la forme, parce que problème bi mooy wax yi dafa am lu ci am. Ñoom seen bopp ñoom ñëpp xam nañ ne gaa yi li ñuy wax même soo ko weddee amoo loo cay teg. C'est que xam nga loolu damay ni wax na leen, mës naa ko wax ay nit ñu ne ma yow problème mooy yow li ngay wax ku ko weddi tamit doo am loo fay teg. May leen nag boobu ngeen war a nangu ne loolu mooy dëgg. May leen dëgg soo ko weddee doo am loo fay teg, waaye lu dul dëgg foo ko weddee am loo fay teg. 2017 laa ko waxoon ay nit, may leen man lépp lu ma leen wax damay leen indi preuve jox leen. Yéen lu ma mën a wax su ngeen ko weddee, su ma leen laajee preuve du ngeen ma ko mën a jox, te yéen lépp loo ngeen wax su ma ko weddee indil leen preuve. Man lu ma leen wax ne wérul damay indi aaya bu lay wan ne wérul. Te affaire julli damay leen wax loolu, dama leen wax ne leen yéen maanaam julli sax li ci garaaw dama leen wax ne maanaam yéen est-ce que yéen a ngi xalaat yéen nu ngeen mën a waxee ne Yàlla jàngalewul maanaam comme li ñuy wax nombre rakka ñoom ni ñu koy waxee, parce que nee naa leen baatu rakka li ko indi ci julli nit ñi ñoo ko ci indi, parce que nit ñi ci fiq ñoom ñooy jàngale ne Rakka mu ngi fasoo ci rukon.
Foofu.
May leen loolu njàngaleem nit la, moo tax baatu rakka du ngeen ko fekk ci alquran. Ma ne leen looloo tax du ngeen ko fekk ci alquran. Mais ma ne leen naka ngeen mën a gëmee ne Yàlla jàngalewul julli ci alquran? Te ma ne leen Yàlla balaa ngaa julli fa la tàmbalee. Dama lay wax lu leer loo xam ne ñoom ñëpp suñ ko déggee sa ñenn ñi loo sa def loolu wax naa ko ci exposé bi ñu doon def. May leen Yàlla balaa ngaa julli muy jàpp, Yàlla dafa wax ni ñuy jàppoo. Soo amee janaba, li ñuy wax junub, Yàlla dala wax di ngay def. Bokkut ak li ñuy wax ñoom da sangu set. Yàlla dana na nga laablu rek, loolu la wax. Bu nekkul ay li ñuy wax naan xaaj jëmm ji def nii def nii, Yàlla jàngalewul loolu.
Jàpp benn
Yàlla jàngalewul. Waaw kay, yooyu ñuy wax noonu yëpp Yàlla jàngalewu ko. Yàlla wax na ni ñuy jàppoo mooy amaa ngaa julli. Yàlla wax na soo amee junub ni ngay def. Yàlla wax loolu te ñaari yooyu mu ngi nekk ci surat 5 verset 6. Soo amee junub Yàlla indiwaat na ko ci surat 4 verset 43. Loolu weesu. Ba tey ci surat 4 verset 43, lii tee nit ki jege julli mooy nit ki li nga xam ne moo mën a dox digganteem ak julli. Yàlla foofu la ko indi surat 4 verset 43. Te yooyu yëpp balaa ngaa julli la. Julli ga ca boppam, sooy julli sa baat ni muy mel, Yàlla wax na ko ci biir alxuraan. Yàlla wax na la soo bëggee julli te ragal ñi weddi fitnaal la, nee na la gàttalal sa julli. Xam nga gàttal lu gudd la ñuy gàttal, lu bari la ñuy wàññi. Yàlla gàttal la wax. Yàlla wax na la ni ngay gàttalee yow. Ma Yàlla wax na la soo ragalee ñi weddi fitnaal la, ne la gàttalal sa julli. Julli gi ca boppam su ngeen nekkee ci temps de guerre, guerre ci boppam su ngeen ca nekkee, Yàlla wax na ci surat 4 ay 102 naka ngeen di organiser wu si ngeen di julli ci guerre. Nga xam ne yonent bi la wax ne ko soo nekkee ci seen biir di leen taxawalal julli, nga xam ne troupe bi nga xam ne moom la àndal, na benn partie ci troupe boobu taxaw ànd ak moom, beneen partie ba taxaw ca ginnaaw yor seeni arme. Mu ne fa isa sajadu, nga xam ne soo demee ci aaya boobu Yàlla dafa wax fi julli gi commencé mooy taxaw, wax fi julli gi jeexee mii sujjoot. Mu ne léegi su ngeen sujjootee mooy fa julli gi, dafa wax fi julli gi commencé ak fa julli gi yëpp. Xam nga ñenn ñi sax dañuy wax naan maanaam foofu dafa mel ni ñooñu benn benn ràkk lañ julli. Maa leen déedéet, julli wuñ benn ràkk de, ñooñu dañoo julli. Te lan mooy firndeel na dañoo julli? Mooy baat ya ca topp. Yàlla dana fa iza sajadu fal yakunu min waraikum, mu teg ca lan? Wal taati taifatun uxra lam yusallu fal yusallu maaka. Yàlla mu ne suñu sujjootee nañu dem ci ginnaaw beneen xaaj bi nga xam ne jullee guñ. Xam nga Yàlla su waxee beneen xaaj bi nga xam ne jullee guñ, kon léegi xaaj bu njëkk bi ñoom luñ def?
Julli neen ba pare.
Kon ñoom julli nañ. Mu ne kon beneen xaaj bi nga xam ne jullee guñ nañu ñëw julli ànd ak yow. Ma ne leen su ngeen waxee ne benn ràkk lañ julli, kon da ngeen a gëm ne kon Yàlla dafa jàngale wàññi julli, te Yàlla jàngalewul wàññi julli, gàttal julli la jàngale. Moom la jàngale ci surat 4 aaya 101 avant mi yegg ci aaya 102 bi nga xam ne ci lay wax julli gi suñ nekkee ci xare. Ma leen léegi nag Yàlla tamit wax na kon suñu nekkee ci xare naka la ñuy organiser woo suñuy julli. Nga xam ne yonent bi ci boppam Yàlla moo ko jox ndigal mu taxawal leen julli. Nga xam ne dafa jiite ñu njëkk ñi ba ñu julli ba pare, ñeneen ñi ñëwaat mu jiite leen julli. Nga xam ne moom ci boppam ñaari kuréel yépp moo leen jiite julli ba ñu pare. Dafa jiite ñuy julli ba ñu pare, ñeneen ñi ñëw mu jiite waat leen julli. May leen kon fu ñu nekkee ci xare naka la ñuy jullee, Yàlla wax na ko. Ba tey ñoom ñu ne Yàlla jàngalewul julli. Ma ne leen léegi su ngeen nekkee ci, su ngeen amee lu ngeen di ragal, comme par exemple yow nga nekkoon ci oto wala ci avion di tukki, waxtu julli jot, mën nga ragal waxtu wi maam nu mu tudd rëcc la. May leen Yàlla ci boppam dalaa wax ne la mën ngaa julli di tànku. Tànku mooy loo xam ne moo xam da ngay daw wala da ngay ñukk wala da ngay waaxu, Yàlla mu ne la mën waa da ngay waaxu wala nga taxaw, lu mu ci mën a doon. Yàlla mu ne mën ngaa julli tànku wala nga julli war, moo xam la ci bateau wala lu mu mën a doon. Kon Yàlla wax na la situation yu mu mën a doon soo ci nekkee ni nga xam ne noonu ngay jullee. Te may leen léegi dañ leen di jàngal na leen yéen mën ngeen a fay julli, te may leen Yàlla jàngalewul fay julli ndax dafa leblewul julli. Ndax Yàlla dina julli dafa am waxtu, maam dogal la bu ñu waxtul. Mu ngi ko wax ci surat 4 ba tey ay 103 ci feewu verset ba ne inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. Moo tax Yàlla di la won ne sax ci aaya 102 bi suñu nekkee ci julli, suñu nekkee ci guerre, ci xare, naka la ñuy organiser woo julli. Nga xam ne même ñu nekk ci guerre sax Yàlla wàcceewu leen julli. May leen kon beneen situation segam guerre nga xam ne lu extrême la, Yàlla wàcceewu leen julli. Kon beneen situation boo nekk it xamal na Yàlla wàcceewu la ko. Kon fayloowu la ko, dalaa wax nga def ko ci waxtu wa.
Ya, pour muy clair.
Xam nga damay faral di leen jox ah bismillah, waaw.
Non, ma ne loolu kay pour mu leer, soo demee ba nga xam ni que guerre moom si biir dee Yàlla bàyyiwul sax dara, donc leneen moom ah.
Ah, kon jeex na. Ndax damay leen jox benn exemple, may leen par exemple léegi li ñuy wax jullik fajar. Xam nga ñoom dañuy wax jullik fajar, wax jullik suba. May leen nag fajar waxtu la. Mooy waxtu bi nga xam ne mooy moment de transition entre guddi gi ak bëccëg gi. Loolu mooy fajar. May leen yéen xam nga maa ngi koy wax sax ci émission boobu ba bitee di ma laaj dama yow comme loolu ban waxtu la, ma ne ko mooy waxtu wi nga xam ne moo dox diggante guddi gi ak bëccëg gi, nga xam ne waxtu la woo xam ne du leer du lëndëm, nga xam ne comme timis ni muy mel suñ koy julli, waxtu fajar noonu lay mel. May bokkut ak nag ñoom suñu waxee dañuy julli fajar nga xam ne ci guddi gi lañ koy julli. May leen loolu bokkut ak li Yàlla jàngal. May leen léegi su ma leen joxee exemple julli fajar nga xam ne benn waxtu la, benn moment la bu précis ci bis bi. Soo ci waree julli, julli woo ci ba mu paase, soo ko bëggee fay waxtu woowu ngay julli naka la tudd? Est-ce que fajar lay tudd? May leen du tudd fajar. Te julli googu Yàlla moo ko tuddee salaatul fajri ci biir Alxuraan ci surat 24 aya 58. Nga xam ne yooyu dafa nekk ay mbir yoo xam ne lu leer la, lu Yàlla jàngale. May leen nag léegi yéen Yàlla tamit wax sooy julli ne la bul biral bul yellu, ba tey ci li Yàlla jàngale la bokk. May leen léegi yéen yii yëpp Yàlla wax ko ci julli, yéen ngeen ne julli ca boppam Yàlla jàngale wu ko. Yàlla mën naa wax ba yow soo nekkee ci guerre wala soo amee looy ragal na la julli, mooy la maa na nga julli tànk wala nga julli war. Yii yëpp Yàlla wax la ko, wax la li lay teye jege julli, wax la ni ngay jàppoo, wax la soo amee junub, wax la sooy julli sax sa baat naka la war a mel. Yii yëpp Yàlla wax la ko, nga ne déet waaye Yàlla waxul julli. Kon ça veut dire que ñoom dañoo gëm ne Yàlla diine ji ak julli ñoom maam na mu nekkee lu am importance ci niñ koy waxee ak ni ko Yàlla di jàngalee di ko baamu lu bari. Ñu ne importance boobu julli am, Yàlla lim na li wër julli yëpp, wax ay wax yoo xam ne ci biir julli ak li ngay def avant julli ak soo nekkee ci yenn situation yi ni ngay jullee, waaye jëmmi julli ga moom Yàlla wax.
Waaw, léegi nag xam nga ma tegal la benn point bu am solo, mooy xam nga lu gën a grave ak ñenn ñii di wax mooy ñoom jàpp nañ ni que soo jugee di saxal Alxuraan da ngay weddi yonent gi. Yaay ko ba parce que ñoom si lu nu nekk noonu leen ko jàngalee, noonu leen dugalee seen bopp. Ñoom daal soo nee Alxuraan léegi ñoom tollu neen fenn foo xam ne soo leen nee Alxuraan rek mooy weddi nga yonent gi. Loolu ndax mën nga see def briefing bu ndaw nu tëjee loolu comme ça après nun.
Waaw, non, xam nga loolu li nga wax ni sax dafa am solo parce que loolu manipulation la. Parce que Yàlla dogal na ñun en 2020 am na benn waay, benn genre imam ci ñoom seen imam yooyu ku demoon ci télé ba di wax ne ñun dañuy ubbi daara génnee ci loxoy yonent bi. Ma ne leen bi ma demee loolu laay wax, may leen ndax nit mën naa jàngale Alxuraan, barab mën nañ faa jàngale Alxuraan ba pare weddi yonent bi. Ndax nit mën na gëm Alxuraan weddi yonent bi. Waa léegi yow Moussa, mën naa toog yow nga indil ma information. Information boobu nga indil ma ko, ma gëm ko, ma gëm yow information bi ma indil ba noppi weddi la yow.
Doy na waar de.
Naa laa tàqaleeg information.
Mais loolu lépp, xam nga lan moo koy andi? C'est parce que si njëlbeen leeralunu ni que kii nii di andi information bi, kii nii lii nii information bii muy andi, moom leen ko sant, te loolu rek lay dox, doxul leneen. Du leen a gëmloo ni que informateur bi Voilà, informateur bi daa ñëw andi information am ba pare toog naanaale café wala naanaale ataaya, lekk fa mburu, jàpp waxtaan.
Non, te sax dafa am lu gën a garaaw. Dafa am sax lu gën a garaaw. Non, xam nga sax ñoom problème mooy yonent bi. Alxuraan moom la daan jottali. Moom la daan jëfe.
Foog muy dugg seen bopp.
Moom la daan jottali, moom la daan jëfe. Parce que dama leen wax na leen maanaam fi ñu leen njëkk a naxee, te léegi wax dëgg Yàlla ñu bari ci ñoom ñu ngi koy, maanaam loolu ñu ngi ciy yeewu. Mooy dañ leen a gëmloo woon ne islam yonent bi moo ko indi. Te yonent bi indiwul islam, islam dafa matee ci moom. Yonent yu ko jiitu yépp ci islam lañ newoon. Islam nag moom continuateur la. Moo tax ba Yàlla di ko toppaloo millata Ibrahim. Nga xam ne loo xam ne ci Ibrahim la tàmbalee di dox ba yegg si ci moom, nga xam ne pratique yi foofu soo demee foofu nga koy fekk, ñuy julli, woor, azaka ak aj Màkka.
Te nit ñaa ngi koy wax si ñoom, ñoom nangu nañ ko, parce que ñëpp nangu nañ ni ko Muhammad la Yàlla njëkk te moo mujj. Lan la ko fi Yàlla andee mooy ba mu ñëwee pour tëj mission bi, daa ne matal naa ma. Donc ñoom seen biir sax, à une partie de leur esprit nangu nañ.
Waaw, non, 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 mais Mais nag, mais teewul dañu daan jàngal, teewul dañu daan jàngal ne ñoom loolu dañu daan jàngal ne dafa am ay diine. Comme ni nga gis tubaab bi di wax les religions abrahamiques. Ñoom noonu lañ ko gëmee woon, gëmoon li ñuy wax ba sax dégg nga sax wax baa ngi noonu, les religions abrahamiques, comme Yàlla li muy wax millata Ibrahim. Te benn yoon la, nekkul ay yoon. Benn yoon la. Léegi nag ñoom dañ doon jàngale lu ñuy wax al addiyaanu samawiya, mooy diine yi jugee asamaan. Alors que en réalité loolu wérul. Benn diine rek moo jugee asamaan, loolu la Yàlla jàngale ci alquran. Te diine jooju yonent yëpp Yàlla loolu la wax, ñoom ñëpp Yàlla da leen a digal ñu doon ay muslim, lu commencé ci Noox nga xam ne moo jiitu Ibrahim, Yàlla da koo digaloon mu nekk ab muslim. Yàlla da koo digaloon mu nekk muslim. Moo tax par exemple su ñuy wax naan ñun ay muslim lañ, ñu naan déedéet, ñi ay quraan yi lañ nangam, parce que problème mooy terme boobu di baatu muslim boobu nangu wuñ koo féetale ay nit. Te fekk ne suñu yeewu woon xam nañ ne ki nekk ci islam kese kooku mooy muslim. Ku nekk ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa sunit nga, te ñoom dañuy wax ne ay sunit lañ. May leen kon yéen li ngeen di tuddee seen bopp nangu leen ko, ñun li ñu Yàlla tuddee la ñu tuddoo, jeex na. Ñun soxla wuñ lenn, fi Yàlla yem fa lañ yem. Yàlla, parce que islam muslim, islam li muy firi ci français mooy soumission. Muslim mooy un soumis.
Nooy clair de.
Mooy islam li muy firi. Soo koy wax ci olof Islam.
Gis nga li ngay def nii nag. Li ngay def nii si say waxtaan yu bëri, il faut que ngay continuer di ko def comme ni ma koy waxee, pour que yenn mbaam yi mën a comprendre, parce que gars yi comprendre nu mooy jël yenn mots yu ndaw ndawaan yi nu yàgg sax di utiliser, di ko tourner, di ko firi pour que nu comprendre. Parce que gars yi ñu si bëri tey islam boobu nga naa leen soumission ak muslim mooy un soumis. Nee naa la so balaa nga ko doon génnee tey, suñ ko defoon jeu en herbe, teg si cagnotte, kenn du ko jël. Suñ si tegoon cagnotte atum Yàlla, kenn du ko jël. Waxee fii bëri dinañ saagante, dinañ wax ne kenn du ko
Parce que en réalité, parce que fan yii rek dama def benn dafa am ku ma laaj ci affaire lu ñuy wax jébbalu. Ma def ci benn audio, ñoo ngi ko publier sax ci chaîne bi Nihma TV. Parce que léegi waa ji dama ko wax bi mu ne jébbalu, ma ne ko man bi ma demee ba gis ci alxuraan Yàlla ni mu waxee ci loolu, ni mu yaatoo, li ma gënoon a yéem mooy waaw, nit ñi naka lañ mën a waxee jébbalu di ko jëmale ci nit. Ndax ma ne leen léegi islam, baatu islam bi nga xam ne diine Yàlla noonu la tudd. Ma ne leen islam mooy firi njébbal, njébbal. Tubaab di ko wax soumission. Muslim li muy firi ci olof mooy ku jébbalu. Français di ko wax un soumis. Kon naka lañ mën a dem di jébbaloo ci keneen? May leen waaye baat yooyu, ndax même am na koo xam ne ci tarixa yooyu ci ma léegi maanaam moom ci tarixa yooyu la kii ci la bàyyi ko. Loolu la ma wax, mu ne ma Mu ne ma baatu muslim bi nit ñi, comme li nga wax léegi de, waa ji la même chose la wax. Mu ne ma baatu muslim bi maanaam ñun xamuñu woon ne ku jébbalu lay firi, liñ ñu ko daan firilee mooy jullit. May leen te pourtant firiwul jullit, baat bi dafa am lu muy firi. Lu muy firi mooy ku jébbalu, tubaab di ko wax un soumis. Islam ci boppam mooy firi njébbal, tubaab di ko wax soumission. May nag léegi nag gars yi suñ leen bëggee ndax ci baat yi li ñuy ñëw, parce que dama leen koy wax, dama naan leen par exemple fii Sénégal dañ ko fiy gis lu mel noonu. Xam nga léegi suñ waxee lu mel ne hadiya, ñu ne comme ñu ne addiya, ñu ne addiya. Xam nga suñ ne addiya, soo seetloo duñ ko wax mukk ci olof, daanaka duñ ko wax sax ci olof. Hadiya baatu arab la, lan lay firi? Mais hadiya cadeau lay firi. Mais léegi nit ñi suñ xamoon ne cadeau lay firi, ñu naan damay joxe addiya, damay joxe addiya, mooy damay joxe cadeau, damay joxe cadeau. Est-ce que su boobaa dootul am benn magie? Moo tax dañuy bëgg mu am magie nag, moo tax dañ koy bàyyi ca arab ba nga xam ne léegi nit ñi xamuñ lu muy firi, dañ leen di wax hadiya hadiya, ñoom ñu topp ci baat bi di ko répété. Te suñ leen waxoon baat bi li muy firi dëgg-dëgg, maam du dañ naan ah mais lii kay su dee lii lu maa lii luñ ciy laaj ak luñ ciy sonal nit ñi, lii kay kon amul luñ ciy laaj.
Doy na waar.
Gaa yi nag ci baat yooyu la ñuy jël.
Di
Mooy comme soo demee ci damay koy wax sax gaa yi nga xam ne dañuy wax ay tubaab souvent, dafa am ay baat yoo xam ne dañ koy bàyyi ci français bi, duñ ko mës a wax ci olof. Su ko defee nag day am benn magie bi muy àndal. Baat yi tamit soo ñëwee tamit gars yi même système la ñuy def, dafa am ay baat yoo xam ne ci arab ba lañ koy bàyyi. Comme soo ñëwee ñu naan waliyu waliyu waliyu, xam nga su ñuy wax waliyu da ngay jàpp ne waliyu comme suñuy wax nitu yàlla, ba wax nitu yàlla, mais nitu bant amul.
Ah, doy na waa de, wala nitu xar.
Waaw.
Xam nga si ñoom day am ay nit yu demee noonu. Waaw.
Suñu wax nitu yàlla, may leen mais nitu bant amul.
En tout cas cheikh bi
Suñu may leen suñu waxee aha.
Ñii nii suñu naree wax lépp fii duñ fi jeex, nañ desal dara ba suba, man sama heure a ngi jot. Comme ça nu tàggatoo si lii. Suba
Non, mais bàyyil ma yeggali loolu rek, parce que loolu tamit ci mit yi la bokk. Xam nga suñ ne waliyu, soo demee ci alquran dañuy indi benn aaya: ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mais ñoom fi ñuy wax waliyu dañ koy waxee noo xam ne comme ni ma koy waxee daal, danaa ko wax ci vidéo yi sax, ay genre superman yooyu dañuy wax ñu am ay super pouvoir nangam nangam xeet yooyu. Te may leen li yàlla di wax ci alquran mooy ñi nga xam ne dañoo wéeru ci yàlla, ñi wéeru ci yàlla, yàlla mu ne ñooñu ragal du nekk ci ñoom, waxuma la ak ñuy jàq. Yàlla après dafa définir ñooñu ñooy ñan. Xam nga lu mu wax? Mu ne mooy alladina amanu wa kaanu yattaxuun, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey bàyyi xel yàlla. Jeex na de, fii la yem. Te léegi xoolal ñoom suñ koy wax nañ koy réyalee, bëgg a gëmloo nit ñi ay nit ñoo am ay super pouvoir nangam nangam, ngir rek bëgg di leen jëriñoo, ngir bëgg di leen nax, di leen gëmloo yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Affaire yi nag réellement fii la nekk. Moo tax am na yenn baat yoo xam ne nit ñi suñu xamee sens yi rek jeex na, kenn mënatu leen a nax kenn.
Yaa dañuy yeew, dañuy yeew. Loolu nag la gars yi bañ nag nu xam, moo tax ñuy tëb di yuuxu di def bruit bu ñuy def si ginnaaw, waaye tabaarakallah macha allah, loolu nag mooy liggéey gi. Foofu rek la ñuy continuer. Comme nu ma ko waxee, ñun suñu génération gii nii ak ñun xaw a jiitu, jarul sax concentré wu, jarul sonn, parce que ñun année wu endoctrinement yi, fen yi yàgg na yàgg yàgg suñu xel ba nga xam ne pour nga génneenu si day xaw a doy waar. Mais xale yi di ñëw, génération future di ñëw, leen wala tàggat pour suñu ñëwee nu am constance, am lu nu mën a téye, xam lan wax gi ba pare mën a continuer débat bi. Moo tax daal
Non, ñooñu sax day yomb ci ñoom, ah. Maanaam ñi ci kanam. Parce que ñun ñii rek, ñun ñii fii ñu toll nii. Parce que yow yaa ngi nii jeune nga, macha allah, man maa ngi nii ab jeune la, ñi ciy yeewu ñu ci bëri ay jeune lañ. Te it am na ay mag tamit, wax dëgg yàlla. Te day gën di yaatu te day accéléré wu, ndax wax naa leen ne leen fi mu toll nii ci vitesse de croisière bi la ñu toll.
Ya.
Nee naa leen lii non soo xoolee sax jamono bii lu tax ñuy tëbaka dal, loolu moo ko jur. Parce que dañoo gis ne bëri na ay nit ñu bokkoon ci ñoom, dañuy commencé di wax ne bokkatuñ ci ñoom. Léegi ay muslim lañ, ay jullit kese lañ, bokkuñ ci benn kuréel, bokkuñ ci benn tarixa, bokkuñ ci dara.
Moo tax
Li leen yàlla wax rek la ñu gëm, fa lañ yem, dolli wuñ ca leneen.
Doy na waar.
Loolu nag mooy seen problème, loolu nag mooy seen problème.
Moo tax it nu tiit daal, mais lu ñuy def daal di leen naan xamal, di leen xamal ni que daal wax gi day soog a tàmbale, comme nu ñu koy waxee chaque jour rek.
Ak kese Kese.
Day soog a tàmbali. Ay ñoom danoo wax ba sampu, wax ba teg ko fi, wax ba dugg si bopp nit ñi, yey nit ñi. Wax googu noonu tamit mooy ñëw rek fu ñu ko waxee rek ñu wax ak ñoom ànd. Tabaarikàlla, macha Allah. Cheikh bi, kontaanaat nañ si sa intervention.
Ah non, ñoo gën a kontaan.
Te di la ñaanal rek naan
wax dëgg Yàlla am na solo daal.
Amaana suba mën nañ koo continuer suñ si amee temps, xajalaatal ko si waxtaan, parce que man genre waxtaan yi kon moo ko waxee rek, waaw, si la ñuy mën a yeewoo, si la ñuy mën a jàngee. Wax gi jarul xuloo, jarul xeex. Voilà, nay leer rek nu koy teg si mbedd bi, ku si mën a jariñoo jariñu si.
Waaw, non, noonu la sax, parce que damay wax ne ku am preuve jarul ngay xuloo. Ku am preuve jarul ngay xuloo, parce que soo amee ay preuve yow ñëwoo, parce que li may wax. Xam nga damay wax ne maa ngi ko waxoon sax 2016 ci vidéo boobu juróom fi ay coow. Maa naan koo gis mi kii di nappaatee ka ñàngala ka nangam, amul argument. Ku am argument soxla woo xuloo, soxla woo xeex.
Billaahi.
Ndax lii la Yàlla wax, lii la Yàlla wax, fii la ko wax, loolu amul lu ci nit di xuloo ak lu mu ciy xeex.
Billaahi.
Ndax yow waxoo say wax, da ngay ñëw ne lii la Yàlla wax, fii la ko wax.
Loolu seen problème.
Léegi nag nit ki li ci topp ci moom lay aju. Moom su fekk kii waxu la na la sama baay lii la wax, waxu la na la man lii laa wax, dara Yàlla lii la wax. Yow léegi su dee gëm nga Yàlla, moom wax na la, jox na la référence, mais demal nga vérifier lim la wax. Soo ko gëmee, gëmoo ko moom, Yàlla nga gëm. Soo ko weddee, weddi woo ko moom,
Yàlla nga weddi. Point barre. Jërëjëf bay waay, loolu kay lu ko gën a leer si cheikh bi amul de. Loolu loo si tegaat yàq ko. Loolu lu ko gën a leer amul. Waaw, moo tax ñoo ngi lay sant rek, di la nuyu, di nuyuwaat encore njaboot gi, di la ñaanal jàmm bu baax a baax.
Sant Yàlla.
Jërëjëf.
Di ko macha Allah, di kontaan bu baax, di rafetlu lépp, di nuyu tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan live bi. Yow tamit, comme li ma lay wax à chaque fois rek, di rafetlu courage bi aussi, parce que débat bi moom débat la boo xam ne soo xoolee gars yi dañ koo yàgg a daw, mais léegi nag gis naa ne li amatuñ ci pexe quoi. Wax ji da leen di fekk si fañ nekk, da lay kenn ku ci ne fi nga nekk, wax ji moom la fay fekk si.
Délai bi moo
Nekkatul ay benn nit wala nangam, mais léegi ay mbooloo ñoo ci wax. Yooyu yëpp sant Yàlla daal, di ñaan Yàlla mu def tawfeex, Yàlla kàttanal la, wéral la, dolli xéewal yi, defal leen lu kawe njort, incha Allah.
Allahumma.
Sant Yàlla, kontaan nañ trop, di nuyu ñëpp, macha Allah. Sant bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh. Alhamdulilah. Ah, en tout cas beneen waxtaane ngi waat noonu. Voilà, comme nu ma koy waxee rek. Ah, qui n'a pas compris, alhamdulilah, live bi Moussa Camara du supprimer live, live bi day des. Donc ñu mën a enregistrer, na ngeen ko enregistrer. Voilà, ñu ko mën a sauvegarder, sauvegarder ko. Passage bu si nekk bu leen si intéressé, ngeen dem ba si passage boobu ngeen dégluwaat ko. Wa ilaa su leen ñoree sax ngeen dagg séquence bi, ngeen daal di ko partager, nit ñi mën say jàng, parce que maa ngi gis ay wax yu bëri, ay tëb yi dal quoi. Xam nga gars yi di tudde di ke man na la billaahi, man lii laa gëm de, lii laa gëm. Voilà, nit soo amee xam-xam da ngay ñeme ñëw taxaw wone ko, xolal, voilà, daggate ko un par un génn. Wante nag soo amee tëx-tëxlu, comme nu ma la waxee tamit, comme nu ngeen di def laa gëm. Waaw, jàpp leen lu yaa jàpp leen moom, jàpp ngeen ba mu dëgër, nu ngeen jàpp noonu la. Voilà, comme que gars yi nee neen waxul si ñaar rakkay ay affaire de kii, man taluma sax répétition beeg wax gi. Live baa ngi fii sama gars yi, ku nekk mën naa toog dégluwaat live bi ba fu muy waxee si ñaar rakka yi, nga daal di dagg foofu noonu dégg. Léegi nag soo dégluwee di nga xam ndax tontu na wala tontuwul. Voilà, à chaque esprit, xel bu nekk daal, comme man nu ma waxee léegi, man ni moom lay commencé di def. Voilà, taluma sax ay fekkee ku bëgg na nga dem, yaakaar naa ay côté 45 minutes la. Voilà, côté 40 minutes yi foofu la doon waxee ba gars yi di tëb di dal. Nga dem nga dagg, nga déglul ko sa bopp. Waaw, lu mu tontu foofu kay nee naa la, xam nga lu naan tontu ba wis, c'est que c'est ça le truc. Saa waay da lay tontu ba pare wis la, da leen tontu wis leen, gars yi tiit, gars yi bàyyi tontu bi dem si wis bi di tëb di dal. Ma la leen déglu woo leen de, ñoo ngi déglu nag, ñun ñi ànd ak suñu xel toog di déglu te wax gi ñor na. Dégg neen bu baax lu mu wax, dégg neen tontu yi ak lu waral mu dem di wis. Non, saa waay da la koy dóor fii ba pare dem jëli ji ay exemple nag si ñoom seeni xadis. Looloo gën a danger. Subhaanal ñëpp bàyyi woo la si alxuraan, dóor la si référence, ngay tukki ki nu mu jël loolu teg ko nële. Nu dem nag si xadis yi, mu lim xadis yi benn par benn, ne leen bii ak bii ak bii ak bii, numéro nangam sangam dangam, demal. Soo fa demee lii ma lay wax lu nekk fii moo fa ne. Déggoo ma, gars yi di deetawaay foog na day kii mu dem sa chute ya.
C'est pas possible. Pendant ce temps, même defa yaa yeegi di tëb si même wax di ke daaga ba ne leen du ngeen dégg parce que ñoru leen. Lu ngeen bëgg a dégg, lu ngeen di xaar pour dégg ko ngeen fi dul dégg. Tontu bi moo leen ñorul. Yéen lu wax lu leen naan Yàlla ak alquran beeg islam yem na mat moo leen jaaxal. Voilà. Léegi nag encore yéen lu ngeen di wax ni que mat naa kii, kaay leen ngeen leer. Ay déedéet, du ko leer. C'était une question pour une question. Voilà. Nu pare si ñaari rakk yi, gars yi puus ko si Faatiya. Ma ne leen ci billahi, waaw, ay kurpañu borom du metti si kanamu borom de. Borom rek ay xam moom mooy lu muy yëg lan la. Moo tax ba gars yi tourné dëpp ko si Faatiya, ma ne leen ah, ils ont recommencé leur bagot, ils sont partis en Fatiha. Voilà. Léegi li joti Fatiha aboo wax leen kay nee leen lu mu leen di wax doyu leen. Voilà, c'est tout. Am ngeen si droit, mais comme lu muy waxee daal, référence yi lu mu joxe, su ngeen di weddi, man wax gu ma si gën a neex mais wax gu mu tëjee. Voilà. Ku ko gëm, ku gëm wax gi Yàlla nga gëm, ku weddi wax gi Yàlla nga weddi, parce que wax gi di waxam. Et c'est ça la vérité, c'est ça la vérité. Donc balaa caat ngeen di toog di naan non, saa waay waxoo fi tus. Yaakaar naa ngeen ne alquran bi waxul tus moo gën a gaaw, moo gën a gaaw. Wa ilaa ngeen ne aaya bi waxul tus, ngeen weddi aaya bi. Wa ilaa ngeen weddi surat bi, moo gën a gaaw ngeen di weddi koo xam ne daa jottali de. Waaw, lu muy wax moom, comme nu ma ko waxee, su ngeen ko ñemewee rek, yegg si leen, génnee leen. Voilà, yéen weddi ngeen ni que ñaari rakka yi du doon moom, wane na leen ñaari rakka yi nan wax la leen ba teg. Voilà, yéen ñi doon jooy juróom-ñaar yi démb ñëwoon fi di teppale, juróom-ñaar yi génneel na leen fan la jóge, ñaar ñaar yi fan la kii dem ba ne leen yéen seeni propre livre yu leen di yéen yu ngeen di layoo, muy ay Buxaari ki Muslim, su ngeen fa demee tamit ñaar yooyu mu leen di wax moom lay saxal, génneel leen ko, wax leen exemple, wax leen fu ngeen ko waxee lépp teg. Yéen nag su ngeen amee as tuuti jom, tuuti rek, tuuti tuuti, léegi ngeen wonu yéen seen bos bi fu ngeen ko jëlee, moo gën xuloo bi de. Waxul tus ay kéeg, ñun talunu lool, ñun duñu genre boobu noonu yooyu ngeen di def nii nu gëm naa. Voilà, léegi nag yéen wax ngeen tus, xam ngeen dara yooyu keeg nangam, ñoo ngi xaar seen bos. Voilà, ñaar fajar, ñeenti tisbaar, ñeenti tàkkusaan, ñetti timis, ñeenti gee. Voilà, ñoo ngi xaar fan la jàngale bi jóg. Simple que ça. Dem leen ngeen génnee tamit yéen fu ngeen jëlee julli boobu noonu ngeen andi ko. Simple. Saa waay bañ ngeen faatiya daan naan noo ay affaire de keek nangam naan ay faatiya, ah lan moo keek nangam, sooy julli nga waajal faatiya. Nu mu ko expliqué gënu dara gënu koo clair. Faatiya si boppam ni man de keroog waxoon naa ko fa naa leen Faatiya si boppam day plaider boppam, parce que moom mooy loo xam ne ni que moom ngay ubbi foofu ngay taxawee daal di ne Yàlla ni ko pare ngaa nangu ko, pare ngaa doxal ko, pare nga defal lii. Donc wax ki clair na. Donc nag su ngeen amee lu ngeen di expliquer, comme nu ma koy waxee chaque jour, ah vous êtes parti dans certains bateaux waa axlu nuwati sax tasawuf si boppam laay jël noppal leen benn instant. Yéen waa axlu sunna am ngeen problème. Léegi la nee naa la su fekkee ni que tappale rek a leen tax a jug, wax gu bëree kek nangam, di ngeen xam ndax seen yi ngeen di def wala seen waxu tappale yi nii ndax ça va détourner quelqu'un wala yóbbu ko fenn wala wàññi lenn ko su non. Nee naa daf ñuy yokk volonté. Fu ngeen topp di yuux, man noonu laa mel. Fu nit ñi di yuuxu di jéem a defaru, comme mooy comme ça nga ne bëxër rek ñi nit ñi di defaru di jéem a defar seen toogaay, am na lu xewoon fa laay toog li jënti ba xam lu fa xewoon.